أيأس من الله ينضجي ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Rabbal wara laka almahamidu fasal ala allazi man iktafa bihi wasal bugyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati li arabi bi alihi wa sahbi ahli alqadri wattabiina wasraxan li sadri. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo suivre chaîne bi nga xam ne mooy la TDI di Télé Dialibatu International, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen émission bi nga xam ne mooy Dunduk Sëriñ bi, ñëw leen di nuyu. Waaye di jiite si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool, yàggal ko fi, kattanal ko, wéral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam. Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maaxim ma alxabsa wa safar. Kon mbokk yi, ñu leen di ndokkeel bu baax a baax a baax si weer wu tedd bii nga xam ne moom la nekk mi weeru safar. Di leen jaajëfal bu baax, di amaan mbégte comme di sant suñu borom bu baax moom ñu may ñu fekkewaat ko seen émission bi nga xam ne moom lañ leen defal si weeru safar gi ñu nekk, lu war a nekk ñeenti épisode. Tey jii ñu nekk si jotaay bi nga xam ne mooy jotaay bu njëkk, ñu si ànd ak wax dëgg Yàlla sëñ Mor Sourang nga xam ne at bu jot moom laa koy sëkkal. Waaye tamit ñu si dalal wax dëgg Yàlla borom xam-xam bi nga xam ne mooy Serigne Saliou Seck alxuraan, waaye tamit feggoo si ak ki nga xam ne mooy Serigne Abo Guèye xasida bawoo ba Thiès. Kon xam naa ni ba ñoo def daa rek dañuy jox Serigne Mor Sourang mu daal di nuyoo ak ñu koy seetaan si télé Dialibatu International, ñu doog a ñëw suñuy invité. Kon Serigne Mor, ginnaaw bi ñu amee mbégte bokk ak yow plateau bi nga xam ne mooy Dunduk Sëñ bi, comme ni nga ko baaxoo def, ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal si plateau bi. Kon asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Abdou Lahad, noo ngi lay delloo nuyu bu baax te di la siyaare, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy topp Télé Dialibatu International TDI, di ndokkel jullit ñëpp rawatina murid yi ci weeru safar wu tedd wi, di ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom gën koo dolli wér-gu-yaram te mottali ay yéeneem te sàmm ko bu baax ak mboolem jullit. Di am mbégte ci feggoog sunu naataango Sëriñ Saalihu Seck alxuraan, di sunu xarit, di jàmbaar lool, ak Sëriñ Abo Gueye xasaayit, moom it di jàng-jàng mu am solo lool te féete ci boore Thiès. Ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen kon jotaay bi incha allah.
Macha allah, jërëjëf Sëriñ Mor, jërëjëf, ñoo lay sant bu baax yow it si njàppandal gi, comme année bu jot rek ni ma ko waxee sànq nga ñëw bokk ñoom jotaay bi nga xam ne mooy Dunduk Sëñ bi si weeru tedd bi di weeru safar. Kon si noonu la ñuy jàllee suñu invité bi nga xam ne mooy Serigne Salih Seck alxuraan. Serigne Salih, mu bale nga nuyoo ak ñi lay seetaan ci télé Dialibatu International. Bismillah.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Ibni Mas'udin wa jaahib ibni salaam xinil bala wa durra xaynin wa kalam. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min xurbin min ajam. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ boobu ñoo ngi lay siyaar bu baax, di siyaar sëñ Mor Sirang bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di siyaar sëñ Abo, ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba ci weeru safar yu ñu nekk luñ ci jàmm yàlla na ko Yàlla barkeel. Jërëjëf, ñoo ngi xaar kàddu gi.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou, yooyu itam ñu ngi lay sant bu baax si njàppandal gi. Wax dëgg fi Yàlla émission bi mën naa am bañ koo jàppee yàggul, waaye bàyyi nga si it yëpp ñëw, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Serigne Abo nitu Thiès bi, ñu ngi lay ziare bu baax Guèye.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Warfa liman biha yusalli zikra wajbur lahu alxaatira wasrax sadra wa takfini sharra famin wa ayni wa kulli man qasadani bil xayni. Si ablaat ñu ngi lay ziar bu baax. Tey ziar mboolem ñuy bàyyi xel télé bii di télé Dialibatu International, di ziar sama nijaay ji sëñ Mor ak sëñ Saliou Seck alquran, ñu ngi leen di ziar bu baax, di bég lool ci bokk yi ñu bokk yi jotaay bi. Tey ziar murit yëpp te leen ndokkal ci weer yi ñu nekk di weer safar.
Macha allah.
Tey ñaan sëriñ bi jekkaloo ñu màggalam bi.
Amiin ak Sëñ Tuubaa.
Te yàgg koo fekk at yu bari rek.
Amiin.
Ñaan si Muntaxa mu yàgg lool ci jotaay bi barke Borom Tuubaa.
Amiin ak Sëñ Tuubaa, amiin.
Ba yegg leen mboolem naan yëpp rek.
Amiin ak Sëñ Tuubaa.
Bismillah, kon jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abo.
Mbokk yi, kon tey jotaay bu njëkk bi nga xam ne mooy dunduk sëriñ bi, ñu ngi war a indi, yaakaar naa ni waxtaan wu am am solo, muy kéntaanuk sëriñ bi, kéntaanuk sëriñ bi si yonent bi, wala bokk ñu gën koo tënkee si ni Sëriñ Tuubaa nekkee kéntaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu si ànd ak Sëriñ Saliou. Waaye yaakaar naa si Mor dinañ ko xaaj ci ñetti xaaj. Bi si njëkk mooy laataa loolu Sëriñ Saliou dinañu xamal li nga xam ne mooy kéntaan bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la nekk si Yàlla. Waaye buñ si jógee mu leeral ñu lu tax Sëriñ Tuubaa tànn Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Ñu doog a ñëw nag si dëgg-dëgg waxtaan bi nga xam ne mooy kéntaanu ngi Sëriñ Tuubaa doon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Mor, yaakaar naa ne noonu lañ tëralee waxtaan bi. Waaye ba ñoo def dara, dañuy jox Sëriñ Abo mu daal ñuy tijjil jotaay bi si xasida, ñu doog a dugg si waxtaan bi. Kon Sëriñ Abo, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر. غافر لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي اكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا. لاجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف الخلدا. لي قل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعصما قلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب. قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وكان لي به أبدا وجعل كليتي خالصة، كليتي معصومة من الورى بحفظ باق لي قاد السورى. كليتي معصومة من الورى بحفظ باق لي قاد السورى. كليتي معصومة من الورى بحفظ باق لي قاد السورى. لم ينحني الدنيا وتلك الدار بما به تنحوني الأكدار. لم ينحني شيطان جن مزرب لغيري الشيطان مع كسر الكرب. ينحو لغيري شياطين الأناس ولست خلي وحبي بناس. يلهمني مرسل ذي الحيزوم في النحو والعروض باللزوم. تبسم المختار من جناسي منذ بدا به بكى الخناس. يهرول اللعين خوفا بدبر متى لوجه الله مرقمي زبر. خاف اللعين من كتابتي فلا يقربني فقصده لي أفلا. إذا قرأت آية أو سمنا أو ربعا فر الشقي وكمنا. إذا قرأت آية أو سمنا أو ربعا فر الشقي وكمنا. لم ينحني إبليس قط إلا وزبه مع حزبه من جلا. صانني الباقي عن النارين وكل ما يسوء في الدارين. هدية الذي إلي الصورا قد هدت كلي وكلي نورا. هدية الذي إلي الصورا قد هدت كلي وكلي نورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abo ci njàng mu neex mi te wér, ci tijji bi nga xam ne tijji nga ko jotaay bi. Yooyu ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, dëgg fi Yàlla, si njàppandal gi. Kon Sëriñ Saliou, ngir njëkkanteeg waxtu wi, yaakaar naa ne dañuy dugg si waxtaan bi, nga war a ñëw ak ñun kéemtaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon si Yàlla subhanahu wa taala. Kon Sëriñ Saliou, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, sëñ Abo, jërëjëf, na Yàlla fay te barkeel njàng mi, wéral baat bi. Jërëjëf. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom kéemtaan la, ndax Yàlla, Sëñ Tuubaa leen musta bind ku mel ni moom. Loo xam ne amul lum nurool nag, loolu doy na sëkk mu doon kéemtaan. Sama moom nuróowu la kenn. Sëñ Tuubaa sax dañu woon yonent bi kenn melul ni moom. Enfin loolu Yàlla ko njëkk a wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa léppam da ko jox yonent bi. Yàlla dañu yonent bi, nit ñi li ñuy bari bari, yaa nekk ci seen biir. Wax la moo anna fiikum rasulullahi, li ngeen xam ne moo nekk ci seen biir. Loolu wax ju foor la. Bu ci des mooy Yàlla nee na du waxe bakkanam, waaye tox anil hawa, moom wax dëgg la. Moo tax keroog ba ñuy dajale alxuraan ja ca am ku ñëw tari la xad jaakum, saxaaba yi ni ko foo jële aaya bi? Mu ni yonent bi ma ko wax. Ñu ne ko loolu amut, ndax yow kenn nga, yaa kana kana ko xam. Mu ni leen loolu de raison, waru leen a wax ni waxi kenn nit rek la ñuy gëm, ndax yonent daana gëm waxi kenn nit. Ko waxi kan la? Mu ni man damaa fekk koy fay ku bor, yonent ni ko fay naa la, waa ji ni ko fayoo ma poñe waa ji ba nar koo sonal. Yonent ni ma bàyyi ko, ne ma foo teg ni fay naa ko. Mu ne ko dama laa dégg nga giñ te doo waxantu, moo tax ma xam ne fay ko. Loolu moo tax aaya bi ñu boole ko ci alxuraan keroog bi ñu koy dajale. Kon loolu moo tax Yàlla wax ko du waxe bakkanam. Bi ci desit mooy Sëñ Tuubaa nee na yonent bi du tricher, moo tax Yàlla tànn ko, ku laa biir la. Kon njiit dëgg ndeke ay waxam wërta am damaa juum, wërta am damaa fàtte, wërta am waru mën a wax lii, wërta wax yaakaar naa, wërta wax njort naa. Yàlla ko mat sëkk lay tànn, mu doon jiite yonent yëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na dafa laa biir ca du tricher, am na xam-xam lool te da koy xamle. Nit xam na dara ba tàyyi denc ko ba faatoog moom te xamalu ko nit ñi. Nasihun bila xissin xalimun muallimun, dafa tabe te bu la joxee bu lëgee bu ngeen xuloo du tax mukk mu naan maa tax nga am nangam, mooy du la ñax. Saqiyun bila manin kalaamu ñu layinu, ay waxam dafa nooy. Yàlla daa bëgg ko wax ju nooy. Waxal na ko Muusa ak doomi ndeyam Haruna, fa xoolaaloo xawlan layyinan, bu ngeen di wax di la nooyal seen wax ji, donte ñi ngeen di waxal sax duñu ay jullit, ñu ngeen nooyal seen wax seen diggante ñoom. Yàlla it dafa giñ ci dundam yonent bi, la xamruka innahum la fi sakratin ya'mahuuna. Kon dund gi dafa foor, moo tax Yàlla da ko tànn, mooy première yi. Bokk na ci kéemtaan gi ko Yàlla defal mooy bu dencee soxna ba yeew ko, kenn waru ko jël, te ku denc ci yéen bu ko bëggee da nga war a bàyyi mu jël. Loolu moom fi la ak fonkel yam ci Yàlla. Bu yoree kenn warta xool, bu yeewee kenn warta jël, te yow boo yoree mu bëgg da ngaa war a yeewi mu jël. Loolu Yàlla doo ko faral, moo tax mu defal ko loolu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni woon kaweem gi mu kawee yonent yi bokk na ci kéemtaanam yi, gàcceel na Yàlla na Yàlla julli ci moom julli goo xam day gàcceel gëttu misk. Karumta wa fuxtal kulla yaa xayra mursalin alayka salaatun tiiba axjalal miska. Noonu la meloon. Sëriñ Tuubaa yi nee na ku njort ni daa am nawle, nee na dof dof ab dof nga. Man sànn anal muntaxa mislu wara fa huwa xumrun xalbu wa ma nuwira. Sëriñ Tuubaa nag ay waxam foo ko déggee moo waxi Yàlla dëppoo. Yàlla dañu woon damay tere kuy gëstu mbiri nit ñi, ndax am na njort yoo xam ne bàkkaar laa koy def, te Yàlla li ñuy xalaat suñu xel mi defu ko bàkkaar. Moo wax ni bu doon loolu kon musiba am. Waaye nee na am na loolu nga ko njort ko ci nit, dama koy def bàkkaar. Inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum. Ndax loolu bu yàgg rek day àgg ci jëw. Moo tax Yàlla di ko tere. Sëriñ Tuubaa daa wax ni ku njort ni moo xam ne daa am morom, àddina da nga koy dégg waaye doo fa jaar. Man sànna annahu yumaasilu rasul fala yafuus inda rabbi bisool, ne doo texe mukk.
Kon kooku ñàkk nawleem gi sax su day feeñ. Bi ci des mooy Sëñ Tuubaa nee na yonent bi moo féete kaw ñëpp, moo supérieur ñëpp. Fi ne baatu son excellence mooy ku féete kaw réew, kenn ku ne réew ma nga nekk jiite réew ma dañuy wax yaa supérieur nit ña. Mën nga fa tudd son excellence, mais bu dee ci adduna sépp boo boolee nit ñi ndeg ment yeeg ñëpp nga boole leen, mooy sayyidul kawnayni, sangum ñaari monde yi, kenn ko doon muy yonent bi. Moom Sëñ Tuubaa nee na moo féete kaw ñëpp. Fi ne bañ président wala bëgg ko, bëgg gi dul dugal àjjana, bañ gi du tax nga dem sawara. Te moom Sëñ Tuubaa nee na ku ko bëggut doo am lu baax, ku ko bëggul sa bunt Yàlla da koy tëj. Inna mahabbatal ilahi la tunaal illa bi xafil Mustafa babin nawal. Moom noonu la meloon. Jikko jooju, jikko yu mu yoroon nag, tedd nga gi mooy du fayu. Boo ko tooñee ba mu jekku la, da lay baal. Keroog bi Abu Jahlin feebaree mu dem di ko seeti, ñëpp dañ ko téye ni ko doo dem, ndax moom lu bon rek lay def. Mu ne bàyyi leen ma seeti ko rek, li mu am rek la ma lebal. Man awma lu bon lu ma ko fayee, kon ba leen ma seeti ko. Loolu nag Yàlla la neex. Yàlla mi ngi ko tànn ba mu koy tànn dara xewagul. Yàlla daa bind Aadama, Aadama benn bis leen Yàlla dama bëgg doom, muy waaye nag ma may soxna ma door ci am doom. Yàlla ni ko bu guddee boo tëddee jaaxaan naa la may doom, naa la may soxna. Bi mu tëddee jaaxaan leer gi solu ko, bu mu yeewoo la gis Awa ci wetam. Bi mu ko bëggee teg loxo, Yàlla da ko ni da nga koy jox ak can wala nga ko teg loxo, lewoogu la. Nu may def ba mu lemoo? Mu ne ko waxal baat yi: laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te Muhammadu Rasulullah mi ñëwagul adduna kat. Moo doon Sëñ Tuubaa ni bi ko Yàlla yi sàkk di ko jox nuboo gi, Aadama ci ban la nekk? Nubootoo xablal baraaya xaddin jalat loo sab inal jadd fi tin yox sanu, waaye la antal la si oxtida xidma nubatan waa mu baynal maa yow tin yéen jëli. Kon loolu programme Yàlla la. Yàlla da ko programme bu yàgg, defalul Yàlla lu tax mu gën nit ñi, déedéet. Bu doon daa ñu ci adduna di góorgóorlu, Yàlla doo ko teg ci kaw nit ñi, mais Yàlla moo bind mbindeef yi, bind leen ci darajaam, gënal ko ci nit ñi, indi ko ci adduna. Moom produit am la. Produit bi nag dañ ne ku ci jàpp di ma ko sàmmale, di ma ko sàmmale, di ma ko sàmmale. Fi ne nii café Touba Masalik bii, bu fekk ne sëñ Mor da koy jox nit ñi, ki ko gën a consommé ci réew mi, sëñ Mor da koy jox récompense. Yaa ngi dégg? Yàlla nag daa bind yonent mu doon produit, muy indi ko adduna, daal ni jël leen consommé. Ki gën a consommé produit yi sëñ Touba la tudd.
Oh.
Xam nga lu ko Yàlla fayee? Da ko ni nit ñi yaa ma ci gënal, Muhammad nag moo ci gën, mais gën a gënal du benn. Nii nii jaawale olof yi mooy antal la si xababtani ilal wara. Yàlla ne na ma la gën a sopp ci mbindeef yi, hatta yaznoon ya nat ban wasara. Léegi bi ko Yàlla defalee loolu nag, sëñ Tuubaa waxaat ni Yàlla sax damaa mujj seedeel ma ni ma ni nga def Muhammad moo tax adduna maa la ci gën a bëgg, su ma jàllee Muhammad ci topp. Fii ne koo gis mu bëgg sëñ Tuubaa troisième la, mais du deuxième, du première. Première bi Yàlla, deuxième bi yonent bi la. Mooy sahidali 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 rabbi bi annahu al ahab lii min siwahu wa nabi baax du ahab. Loolu kéemtaan la gu sëñ Tuubaa doon ci yonent bi. Moo tax Yàlla bi muy tànnee yonent bi 124 000 prophètes la fekk, ñoom ñëpp mu sàkk leen, mujj yonent bi nekk mujje teewut a gën, da ko mujje de, waaye moo leen jiitu woon, ndax turam yi dafay nekk lu yàgg te ñoom ñëwulu. Mu dund ay leer yu bari ci géej Yàlla yi, Yàlla doon ko fi indi. Moo tax bi Yàlla bëggee sëñ Tuubaa tagg ko, sëñ Tuubaa nee na fa wax yu leeru wax yu ko fa mu ne nga xam ne fa lañ jëlee alxuraan, Jibril alayhi salaam mënu fa àgg. Moom bu fa àggee day leer, day seey ca leer ya. Yàlla da ko wàcceel alxuraan ba mu ñëw ci asamaan tudd baytil hissa ci guddi Laylatul Qadr, mu ne ko demal jëli ko fa, yotal ma ko Muhammad. Léegi fi Yàlla tere Jibril nag, sëñ Tuubaa nee na fa la sóob sama xel mi. Mu lubbi mu nawrul bi nooril wax yi woo xaadali xëy na loolu mooy Yàlla ngën gi xam-xam la ma jox. Ngën gi xam-xam mooy lan? Génnul alxuraan. Alxuraan ci la mboolem fànni xam-xam yi nekk. Sëñ Tuubaa nag yemul ci moom jëmam mokkal ko, waaye sama loxo doo ko mokkal. Bu ko dégg mooy loxom bi bu la yow la xamee bisu bi al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum. Sëñ Tuubaa tànk mi du ca bokk, loxo mi du ca bokk, ndax musa def bakkaar, benn musul doxi bakkaar. Looloo tax mu wax ni sama loxo doo ko mokkal, mooy li alxuraan di tere ay loxo, saa loxo yi musu ko def. Li alxuraan di tere ab xol, saa xol musu ko def. Hafiz zikr lay fii di wa fi xal bi bila sajirin wala mu xawi fi. Loolu nag la yonent bi réussir. Yonent Yàlla da ko indi adduna ngir mu orienté nit ñi, teg leen ci yoon, ndax Yàlla daa yónni woon yonent bi tudd yonent Yàlla Aadama, jox ko 10 téere. Yàlla njubug nit ñi da ko neex, jub leen rek benn téere doy na ci, mais daf ko ñor. Moo tax diisi bi mu àggee mission Aadama day jeex, dootu ñëwaat. Mu yónni doom du Cheikh sax, jox ko 50 téere pour ñu jub rek. Mu jeexal, mu yónni Idris jox ko 30. Idris jeexal, mission am jeexal, du ñëwaat. Mu yónni Ibrahima jox ko 10, mu jeexal. Mu yónni yonent Yàlla Daawuda jox ko Saboor, yónni yonent Yàlla Musaa jox ko Tawret, yónni yonent Yàlla Iisaa jox ko Injil. Diggante yonent ak Iisaa xam nga ñaata fi dox? 500 at. Diggante boobu Yàlla yónniwul leen yonent, ku nekk ci sa bopp nga nekk. Kenn wàcciwul ci ñoom ab téere, dara ñëwul, kenn waxut ak ñoom, kenn wax leen def leen, Yàlla leen la bàyyi rek, nee leen Yàlla bandi, kenn lu neex waay def. Noonu moo ne amoon. Léegi nag bi Yàlla yónnee yonent bi mooy bi mujj, mooy 104e téere bi. Ngóor-ngóorlu sëñ Tuubaa ak ni ko Yàlla binde, ni Yàlla farale yonent bi indi ko adduna ngir bu ko teg ci ko nit ñi, mu def ko moom sëñ Tuubaa Mu ni sa boo jàngee sama mbind mi am nga yoolu ko jàng 104 yi Yàlla jox na yonent yi. Li wajhil karimi kuntu aktubu wa fi kitabati atatnil kutubu. Lu tax nga mën a am loolu? Mu ni ndax fi Yàlla jëlee Alxuraan ji muy laxul mahfuus fa laa toxale mbind mi. Hëbli yaa wahaabu kawnu xaqali ka kutubit xat unsilat fi naxli. Moo tax ku am xel man doo werante sama mbir. Kitabati min lawhi rabbi tunxalu laa yamtari fiha nabiyun yanxilu. Loolu lépp nag ci daraja yonent la ko amee. Moo tax Sëñ Tuubaa naan mel benn jiit la am, benn amir, benn sultaan, kenn rek mooy sama sëriñ mu yonent bi. Amir yi la daa sayri wa muksi wa silati xaddiman lahu wal xaddimu yamiru. Su ma nekk ci tukkee, su ma nekk ci réew mi ci yem, kooku rek mooy doon sama buur, mooy doon sama yonent, Yàlla mooy doon sama buur, yonent mooy doon sama kilifa. Kon booy laaj kilifa ak Sëñ Tuubaa mooy Sayyidina Muhammad. Ku dul moom nag mënoo ko yilif. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu dëgmalee boroomam, Yàlla da ko ni demal jaare ci Muhammad ndax moom laa teg sama bunt. Mu jaar fa ba am ngërëmul Rasulullah. Su ñëwee Yàlla da ko ni nag naa la jaarale ci bunt boo xam ne kenn du fa aw ku dul yow. Moo tax mun Yàlla jox na ma loolu sama digganteeg moom, kiraay bi fi dox kenn xamu ko. Analte nii maa la yesaalu xajaba kachefte lii maa ani si waaye ajaba. Moo tax man Sëñ Tuubaa wutiwuma fenn dara. Keroog bi mu amee yonent bi dematul ci kenn di fa sàkku ji ndimbal ci lu ko jëmale ci Yàlla, jëlatul fenn wenn wird ndax àgg na ci yonent bi sëkk rek. Moo tax mu ni Yàlla jox na ma loo xam ne doyal naa sëkk, li ma des daal mooy di ko sant rek. Loolu waral safar gi. Anaa la ni law nawaa la ni yox nii fa xultu saakiran bi nimal mox nii. Amutuma dara looy def lu dul sant Yàlla, moom laa féetewoo. Yàlla sant naa ko ci anam yëpp nag. Yàlla dafa maa reetaan loo de ca man sama àdduna dootuma ci jooy mukk. Raditu anka shakiran la shakiya, du ma jàmbat nag. Kon kuy sant warul jàmbat. Adhakta nii fa laa akunu bakiya. Loolu mooy sama àdduna li ma dese stress du ma ko ci dund. Moo tax nee na Yàlla newoon na ko fii ngay faatu doo fi gisat loo naqari, loo neex rek ngay gis. Loolu ci safar gi la xewee. Laa lii wajjihu siwal bisri xadar wa yantaxi ila ziwa zaatil kadar. Dootuma lu ma naqari. Moo tax Yàlla jox na ma loolu doo gis ko am. Haza min lay ilaya bikku ni wala yura li siwaaye bikku ni. Bokkut ak waajahanil baaxi malam yokku ni wala yura walam yakun li mumkini. Mooy lan? Mooy tàggkat bu mel ni Sëñ Tuubaa ku du Rasul lay amu ko. Yàlla indi na fi yonent Yàlla Yaxya, indi fi 124 prophètes, yónni 313, ñoom Yàlla jagleelu leen Sëñ Tuubaa, yonent bi la ko dencaloon. Kon ñoo ngi ñëwaat ci kàddu gi incha Allah bu Sëñ Mor.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Saalix si def Yàlla buntu bu am solo boobu nga xam ne indi nga ko, mooy ni yonent bi doon kéemtaanu Yàlla. Waaye li ñuy xam suñu waa ji ñu àndal mi Xaadim Rasul si biir kéemtaanu bi yonent bi doon si Yàlla xamee nañ fi kéemtaanu Sëriñ Tuubaa. Wala tamit wax dëgg Yàlla waxtaan bi gën na ko indi. Kon sëñ Mor, ma jox la kàddu gi nga saraal yi sëñ Saliou indi léegi nii, kon bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Sëñ Saliou moom bàyyi woon ko mu wéyal rek, moo doon neex lool. Wax dëgg Yàlla mi ngi dugal nañ lool ci safar, ci muy jotaay yi nga xam ne dañ ci waxtaane Serigne Touba wér a wér. Ndax waxtaane Serigne Touba dara gënu ko màgg ci ab murit. Te dara gënu ko ci ab murit. Te boo nee waxtaane Serigne Touba mooy dugal waxtaane Yàlla, mooy dugal fàttaliku Yàlla, mooy dugal waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbiram. Ndax Serigne Touba mooy jëmm joo xam ne foo ko mën a tudd ci àdduna, boo nee Serigne Touba nit ñëpp Yàlla la ñuy xalaat. Serigne Touba loolu bokk na ci ay mayam, maanaam foo ko mën a tudd boo nee Serigne Touba nit ñi Yàlla rek la ñuy xalaat.
Dëgg wér na.
Loolu ak may la goo xam ne Yàlla da ko defal. Loolu nag day dëppook li Sëriñ Basiiru ne xulixa rabbaaniyan. Sëriñ Tuubaa ni ko Yàlla bindee moo Yàlla. Dafa am kenn kilifa Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti, dañuy toog ba ak maan suñ bi suñ Tuubaa xa baax dëgg la. Maa suñ yaa ngi daan de maanaam lii suñ Moor lii du waxi daanukat, lii xam-xam la. Ay loolu lu wér la, maanaam Sëriñ Tuubaa kéemtaan dëgg la. Li nga xam ne Sëriñ Saalihu andi na ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dëggal rek li Yàlla di wax saa su ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar. Sa borom mooy bind te mooy tànn. Maanaam Yàlla dara du ko tënkut ci lim bëgg a def. Faalul lima yurid goog muy wax, loolu mooy mbubbam, loolu mooy jëmmam. Nit mën naa yaafuus ba gën a yaafuus ñëpp, sunu borom defal ko loo xam ne ni defalu ko jenn jàmbaar. Kon Yàlla dara tënku ko. Sunu borom nag ni mu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ci coobaram la ko defee, ba mboolem yonent yi sëñ Saalihu di wax léegi nga xam ne ñoo ko jiitu, maanaam ñoom xar baax yi ñu doon feeñal sax, nga xam Seydina Muusa xar na géej gi, Seydina Muusa xar na géej gi, Seydina Isa moom it def ay kéemtaan dekkil ay nit.
Ku nekk am nga ay kéemtaan, yonente bu nekk ak kéemtaan yi ko Yàlla defal. Nga dégg Sëñ Tuubaa naan laakal mu'jizaatul xaarixaatul lati biha atat xablu min gayril mira jumlati rusul. Mboolem yonente yi amul benn werante ci ne kéemtaan ak xarbaax yi ñu doon feeñal, mu'jizaat yi ñu doon feeñal sa yos la. Loolu day wane waajal gu ko Yàlla waajal. Bokk na ci waajal gu ko Yàlla waajal sax mooy mujje gi mu ko mujjee. Maanaam dafa mel ne ñi doon ñëw ñëpp dañ ko doon préparer terrain bi. Xam nga léeg-léeg nga gis bu spectacle amee fenn, ñu ne musicien sàngam, musicien bu mag moo fi war a ñëw. Bu tàmbalee timis tuuti rek da ngay gis ñu ndaw ndawaan ñii di yéeg, ku ne di kii. Bu ñu demee nag ba yàgg ñu ne waaye ñëpp kenn la ñuy xaar, nga xam moo leen fa indi. Waaye nag am na ñu fa nekk ñoo xam ne nii danañ yéeg wàcc, ñi yéeg wàcc, ba yegg ca ku makka nag. Kooku moom bu noppee yëfi day tas. Loolu moom noonu la Yàlla doxalee ak yonante bi, maanaam ak yonante dafa ak yonante fi koy ci moom la ko Yàlla tase. Ba mu demee ba ñëw nag suñu borom ne ko léegi nag mënutuma, dootuma yónni kenn ci sa ginnaaw, waaye dinaa def borom xam-xam yi ci sa ginnaaw ak wàll yëpp ñu aju ci yow. Nga xam ñoom ñëpp sa mission la ñu yore, ñoom ñëpp sa mbir la ñu yaatal. Nga xam ne loolu ci la Sëriñ Tuubaa sosoo. Am loolu mooy Sëriñ Tuubaa bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy mujj, nga xam ne yor na woote bi yonante yëpp. Léegi nag Yàlla ne ko yonante ya ma daan yónni, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Boo ko déggee day wane ne yonante yi seenu nit lañ leen daan yónni. Wa ila Madyana axaahum Suayba, wa ila aarin axaahum Huud. Kon loolu nga xam ne sunu borom doon na ko def ci yonante yi, di leen yónni ci seenu nit. Ay yonante daan nañ daje jamono. Par exemple tey jii Fuuta amub yonante, Tuuba amub yonante, Dakar amub yonante, yonante daje jamono. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag benn yonante am ci kaw suuf. Te ci wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ak illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nasira. Yonante bi néewuñ ko mukk dañ laa yónni ci sa peuple, sa nation, waaye dañ laa yónni ci nit ñi, nit ñi lañ ko yónni, nit ñi ñëpp. Léegi nag fu ab woote mosoon a am bu mën a doon, bu ab woote ñëwee booba day deñ. Léegi nag boo ko xasee ba gëm yow la ko jiitu lépp ci ay yonante gëm nga leen, waaye boo ko weddee weddi nga la ko jiitu yëpp ci ay yonante. Loolu ci jagle yi ko Yàlla defal ci la bokk. Maanaam boo ko gëmee li ko jiitu lépp gëm nga ko, boo ko weddee weddi nga li ko jiitu lépp. Boo gëmoon ab yonante tey jii bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xasee ba ñëw, boo ko weddee gëm gi nga gëmoon yonante ba ko jiitu nga xam ne ci liineem nga nekkoon day yàqu. Boo weddee Alxuraan la nga gëmoon ci beneen téere nga xam ne sa diine ji nga bokkoon téere ba bañ am, boo weddee Alxuraan weddi waale nga téere booba. Loola kéemtaan la koo xam ne sunu borom da koy defal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag dugg ci biir kéemtaan googu, ndax sëriñ bi daa bokk ci bagage yi yonante bi. Maanaam Yàlla jox gi mu jox yonante bi Alxuraan nga ne ayatu Taaha ahmada la tatanaha sarmada wanat quwa dawil huda an xattiha bil qalami. Noonu nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa di taggee, di tagg di wane ne Alxuraan daa bokk ci kéemtaan yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ci Alxuraan bokkee ak yam doon feeñal ci waa jamonoom ngir jamonoom gëm ko, loola jëmmi Sëñ Tuubaa ci loolu la bokk. Ndax mojisa lan lay tekki? Les mojisa mooy miracle ci tubaab. Weesuwul luy défier mbooloo mi, maanaam luy dëkk mbooloo mi ne leen bu fekkee ne da ngeen sikk sàkka man dañ maa yónni am déet, xaar leen ma def fii loo xam ne yéen ci yéen kenn mënu ko.
Ñëpp koy tële.
Waaw, yéen ñëpp tële ngeen ci def ko. Ñu ne ko defal lii moom kenn mënu ko, te boo ko defee ñu gëm ne Yàlla la yónni. Mu daal koy def ci saasa. Mojisa Sëñ Tuubaa day wax ne mojisa dafa taxaw taxawaayu mel ne sunu borom daa wàcc ci nit ñi ne leen diw maa ko yónni. Taxawaay boobu la mojisa am. Léegi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne dañu Yàllaa ma yónni, ñu ne ko am na boo xam ne benn sàmm la ko xool ab rëbb, Yàllaa ma yónni, mu ne ko bala bu ma gëmee mbëtt mi da laa gëm, bu ma la gëmee mbëtt mi da laa gëm. Yonente bi waxloo mbëtt mi la ma war a kalaamu dabbin qad ata ak dabbun yu kallim dabbun yu sallim tayrun yu asim kasidahay. Mbëtt ma daal di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom defoon na ne daal maanaam moom kooku da ko dëkk kon, maanaam da ko défier. Yow daal bu fekkee nangam nga defal nangam ñu gis, xaral weer ñu gis, dox lool garab gi ñu gis, nangam ak nangam. Yooyu yëpp nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko indi ko ci Jazbul Xuloob, mu ay kéemtaan yu bari yoo xam ne suñu borom Defal na ko Sëriñ Tuubaa bokk ci jëmm yooyu. Moo xam ne mën subhaana man ja'alani lil Mustafa mu'jizatan wala jaada bi istifa. Tudd Yàlla, maa ngi tudd sell ak suñu borom mi nga xam ne damaa def may mu'jiza ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay dégg mu ne ala lazi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni. Yàlla moo ma def te moo ma terale ma doon kéemtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yéem naa ñëpp, yéem naa ñëpp, adduna bépp, univers yëpp yéem naa leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu liñ doon njàmbaas la rek. Bàyyi sëñ Saliou mu wóyal ba bañ dellusiwaat ci incha allah.
Macha allah, jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Mor, di fi Yàlla sara bi am na solo lool. Jërëjëf sëriñ Saliou, di fi Yàlla si li nga xam ne mooy pàcc bu njëkk bi nga xam ne indi nga ko mu leer lool te indi dalil yu wér a wér a wér. Kon yaakaar naa ni ñi nga xam ne dañoo dabe, yéen a ngi seen télévision bi nga xam ne mooy télé Dialibatoul International, seen émission bi nga xam ne moom lañuy def si weer bu màgg bi di weeru safar, muy dunduk sëriñ bi. Kon yaakaar naa ne ba ñoo ñëwaat sëriñ Saliou, dañuy jox suñu abo rek mu bégal ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu doog a ñëwaat tamit sëriñ Saliou. Nii daal jotaay bi daal nii lañ ko bëgg a defee rek, moom bu jógee fii daal wër ñëw nee rek. Kon suñu abo nga ñëwaat si xasida yi, ñu doog a ñëwaat ak sëriñ Saliou si beneen pàcc bi. Kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعظيما لوجه الله. تفضيل أحمد بن عبد الله يعلمه غير غبي الله. تفضيل أحمد بن عبد الله يعلمه غير غبي الله. علا أبي القاسم ليس تجحد إلا لدى من حرموا وألحدوا. ظهور كون المنتقى خير الورى أبقاه من أحسن حين صورا. يقول أمتي إذا الرسل تقول نفسي لرؤية محير العقول. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا علاه. أحمدنا أسد مخزي الكافرين نابت لنا علاه عند الخائرين. لسحبه الأبطال صولة الأسود عند ظهور كل نافر حسود. وجوه أصحاب الشجاع دبغ به الأباطيل معا فاندمغت. جهاد أصحاب النبي أغنى خديمه عنه وصان المغنى. هدى أبي القاسم زحزح الظلم إلى سوى خديمه فلم يلم. الله ربي أحد والله الصمد الذي برت علاه. الله ربي أحد والله الصمد الذي بدت علاه. ليس بوالد وليس بولد، خلق كل والد وما ولد. ليس كمثل ذي الجلال شيء قبل وبعد ما اعتراني القيء. الله قبل خلقه موجود ذا خدم مننه أتى الجود. الله قبل خلقه موجود ذا خدم منه أتاني الجود. هدى حياتي كلها لله أحمدنا المذهب كل لاه. هدى حياتي كلها لله أحمدنا المذهب كل لاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. صفر بمسس حجة. صلى وسلم بالانتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء. صلى وسلم بالانتهاء على نبي الله ذو اللهاء. صلى وسلم بالانتهاء على نبي الله ذو اللهاء. فتح لي فتحا هداني ربنا في ذكره وخمسه وفي البناء. رفعت أقلامي مع المداد لله والرسول ذا أمدادي. بارك لي في عمر الله الكريم.
وقاد لي سعادة ليست تريم. مد إلي الله فضله العظيم ولفؤادي نزع الضر النظيم. سقى لي الباقي بلا إحواج لغيره قبل لدى الأمواج. صلح لصدري لدى رجوعي لبلدي وصانني عن جوعي. حاولت شكره لدى ترابي بعد المقاساة لدى اغترابي. جزاء ربي الذي له المصير لي قاد علما نافعا مع النصور. جزاء ذي الجلال والإكرام نفع عداي قاد لي مرامي. هربت الأعداء طرا لسواه مضرتي وكلهم خاب سوا. تسليم ربي بلا انتهاء مع صلاته على البهاء. تسليم ربي بلا انتهاء مع صلاته على البهاء. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا خلنا يا حبنا، أمرتنا بأن نصلي على سيدنا محمد شرف العلا وأن نسلم عليه، فأقول لوجهك الكريم لشكر المقول. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا لك الثناء والحمد والشكر معا على الذي فضلك لي قد جمعا. صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي النماء. مع سلامي يرتقي للعرش ويبقى الكرسي يا ذا الفرش ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي على النبي المنتقى محمد آله وصحبه والحمد على نبي المنتقى محمد وآله وصحبه والحمد.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abo Guèye si njàng moom solo woowu. Ñu ngi lay sant bu baax, ñaan suñu borom gën a wéral baat bi te li nga bëgg a liggéey sëriñ bi si toolu xasaayid bi nga am si lu kawe sa njort. Ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di sant mbooleem ñi nga xam ñoo ñuy topp si YouTube bi di commentaire ak like yi, ñëpp ñoo leen di sant bu baax a baax a baax. Mu mel ni tey thème bi ñu doon waxtaanee mooy ni Sëriñ Tuuba nekkee kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Saliou, nga ñëw si pàcc bu njëkk bi nga xam ne noonu la yonent bi nekkee kéemtaan moom tamit si Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñu war a ñëwaat si li nga xam ne mooy lu tax Sëriñ Tuuba tànn Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Kon yaakaar naa si loolu la ñuy ñëw ñu joxaaloo kàddu gi. Kon Sëriñ Saliou, bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Abdullahi, Abdullahi rek lu rëy la. Ay wax Xaadim Abdullahi wax Xaadim Rasul gën a rëy, ndax jaami Yàlla ñëpp ko doon. Ay jaamu Yàlla bu nangul yonent bi mu lu jafe la, ndax am na ay jaami Yàlla yu fi nekk yoo xam Yàlla da leen alak ci teew leen doon Abdullahi. Abdullahi ñu ñëpp moom lan Yàlla bind ñëpp, waaye ndax ñoo ngi ci biir ngàllo gi rek moo jafe. Yàlla barab bi mu tuddee yonent bi ab jaam nga, barab yu seere lay doon. Subhaana asra bi abdi laylan, booba day rañaan. Xaaba xaw sëñ aw àdduna fa waxee maa abdi ilaa xawxa, moom itam booba ci rañaan la nekk. Yonent Yàlla Iisaa it bi ko Yàlla di wax ab jaam, booba ay circonstances yu jafe la. Mooy waajuram daa jekk rek tollu diggante am doom, mbokk mi jaaxle, liir buy door a gën a jamono, Yàlla ni ko tontu loolu sa yaay ñu xam yaay kan. Fa asharat ilayhi xaalu kayfa nukallimu man kaana fi mahdi sabiyya xaala inni Abdullahi atini kitaab wa ja'alani nabiyyan. Ñu ne ab jaam laa doon na jaamam Yàlla yi yomb na, Yàlla yi nekk xaritam yombul, lu jafe la. Waaye xarit ak soppe doonandoo ñaar yëpp tamit lu jafe la. Doon xarit kese mu gën a yomb doon xarit doon soppe. Soppe xarit du benn. Xarit daa am koo ko nekkal daa am lu leen liyee. Loolu fi ne bu xëyee jeex rek mën ngeen a bàyyante. Soppe nag da ngay bëgg koo xamul sax, moo tax soppe fort. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bi ma ko bëggee daf maa delloo cofeel gi ni ma ko bëggee la ma bëggee, ndax yéefar yi ñoo ne woon Yàlla dañ laa bëgg, nahnu abnaa laahi wa ahibaa'uhu. Yàlla au lieu que mu tontu leen de, waaye dañu Muhammad tontu leen yow, nee leen Yàlla sama borom nee na ku lu bëggut mënu ma bëgg. Qul in kuntum tuhibbuuna fattabi'uuni yuhbibkumu llaahu. Nekk bëgg Yàlla njëgal da cee nekk. Wa yaxfir lakum zunuubakum wallaahu xafuurun rahiim. Sëñ Tuubaa yëpp la def nga de. Sëñ Tuubaa tànn Abdullahi. Abdullahi nag bala nga koo tànn day fekk nga am diine, am lislaam, te doo bokkaale Yàlla ci benn côté. Mooy ne mooy tax nga doon jàmm biir.
Sëñ Tuubaa nee na ashadu anna Allaha rabbun wahidun laa rabba xayruhu wa xaaba jaaxidu. Nee na maa ngi seede ni Yàlla amul benn buur bu dul moom, waruñoo jaamu kenn ku dul Yàlla. Daal ni lii nag koo xam ne nekkoo ci da ngay perte te alku nga. Sëñ Tuubaa yi wax ni Yàlla mooy sama buur, yonent bi mooy sama njiit, mooy sama imaam. Benn diine la am, lislaam la tudd. Allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdal wara imaam yi. Nee na it awma benn buur bu dul Yàlla, wasila it benn laa ci am, jaamu Yàlla laa boo xam dootuma jaamu ku dul, duma jaamu ku dul moom. Allahu rabbi wal habibu wasilati habduhu la ahbudu. Sëñ Tuubaa wax ni ragaluma it ku dul Yàlla, yaakaaruma it ku dul Yàlla, wala su arjo wala axsha siwa maliki la noo jàll yuux nii ne wayun jii nii. Yàlla moom yi moom mooy sama buur, mooy sama lépp, moo tax moo may jariñ, moo may lor. Dem na ba bëggul sax ku ma lor, bu mu nit bëggee lor Yàllaay taxaw ni du fi amee. Lam yaj'alillahu wa laysa yaj'alu xalla ya duran wa huwa laa yanjaxilu. Yàllaay bañ ku ma lor. Daal ni amul benn buur bu dul Yàlla. Képp ku am beneen buur bu dul Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na, wala ngay sàkkoo ndimbal ci kenn ku dul Yàlla, wala ngay sukkandiku ci dul Yàlla, nee na perte ga. Laa ilaha xayruhu wala abxi siwaahu abadan muawala. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, amul ku gën a tedd Yàlla, ndax moo ku am tedd nga moo la ko jox. Lu may sàkku ci moom laa koy sàkku. Wa anna ni ashadu annahu alkarimu karamoo lii yaqud ma arum. Moo tax Yàlla mooy sama buur, yonent bi mooy sama wasila. Wax na tamit ni yonent bi xam Yàlla daa wàcce woon ci moom alxuraan. Alxuraan jooju moom laa jël muy sama diine. Kitaabu ko diini wa huwa xilli wa munisi. Hadaani bil aadi wa nafsi bi sakka. Am na fu wax tamit ni ku ñor ci man ni man lenn laa dul jaamu Yàlla, nee na da ngaa juum ci man, juum nga ci man, xamoo li ma doon. Man zanna anni xayru Abdullahi wa xayru xaadimu nabi fasaahi. Loolu nag day dëggal ku nekkoon kër Sëñ Tuubaa ku ñuy wax Babacar Sarr, bokk ak Sëñ Mbay Sarr nag, yàgg fa lool. Baayam ñëw di ko jël si, fekk Sëñ Tuubaa di xelli kafe. Sëñ bi da ko diglu, mu diglu sëñ ba sëñ bi àggal. Sëñ bi ne ko jege si, mu jege si, mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko sama doom daa nekk ci mbooloo mi, te ni mu fi nekk neexuma, mu bëgg ñu ñibbisi. Loolu daa rëy ci Sëñ Tuubaa, daa bëgg ko fonk waajur moom. Sëñ Tuubaa da ko ne subhaanallah, woo ko ci fere yi ma wax ak moom, ci ngeen ànd ñibbi. Ñu woo ko ba Babacar Sarr ñëw toog ci kanamu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni ko ndax xam nga kii toog? Mu ne ko kii sama baay kay. Mu ni baayam waxaata li nga wax ma dégg. Mu ne ko sama doom ji daa nekk sa kër ci ni mu fi nekk neexuma, ma bëgg mu jóge fi. Sëñ Tuubaa ni ko ndax dégg nga li sa baay wax? Mu ne ko ànd ak moom dem ñibbi. Man du ma defar ko amul ngërëmul way juróom wala ku fonkul ay way juróom. Babacar Sarr ni Sëñ Tuubaa su ma namee àndaat ak moom dee dugg sawara ko gënal. Sëñ Tuubaa da ko ni subhaanallah, tuubal loolu, ñun duñ ànd ak kuy dem sawara. Ndeke bàyyi Babacar Sarr lii la bëggoon dégg, ni Sëñ Tuubaa lii laa bëggoon dégg ci sa gémmiñ, ndax damay dégg sa taalibe yi di ko wax ci ñoom dañ lay yokkal. Sëñ bi ni ko tuub ko, taalibe yooyu yi ngay wax luñ ma yokkal rek wàññi na ma lu ko ëpp, ndax ñoom xamulu ma, xamulu ma. Loolu li muy dëggal mooy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mi dëkkoon Mbàkke Bawol, doon Bawol Bawol piir, fonk mbokkam yi, gane jamono ca 1853 ca mois de mai ca Mbàkke Bawol, yor yorub altine, dund fi 75 ans yu teg 20 fan yoo xam ne musul def lu muy rëccu. Kooku doomi soxna Jaaral, nit ñi xam nañ ko. Waaye li Yàlla dëxañ ci moom mi mbirum Sëñ Tuubaa, Yàlla bindu koo xam. Yàlla bindu koo xam. Moo tax Sëñ Muusaa Ka ne woon ko sirrub àndaari xam-xamam mësee fu ca natal wujjëm, ayam gi suural na aw ñoñam, wujjëm sax amul ci xarnu bi, amul wujj. Wujj mooy koo nuróoleel. Wax ji mën naa yaatu lool, nga dégg ñu naan diw de bu kaala woo day nduroog sëñ bi, diw buy dox sëñ bi koy teg, bu waxee kàddu yi daa mel ni sëñ bi. Waaye diw ak Sëñ Tuubaa kiif kiif, Yàlla mi bind mbindéef ma bëggul ko mel ni moom. Waxoon na sax ni man damaa wéet ci li ma doon madd leel waasihul mun faridu nay leen bi fii abadin nan faridu. Yàlla damaa jël teg ma ci kaw mbindeef yépp, képp ku tagg Rasulaay sa kaw la ma teg. Lu tax mu ni daa bëggul ma mel ni ñoom. Yàlla mu def loolu, mu ni Yàlla mi jël asamaan si def ko mu tib nit ñi moo def loolu. Lay xëri man xalxoo rabbu sama mat xi wala xaada taxaddu man sama. Waxi Sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy boo xoolee fekk ca tawxiid. Ay waxam lu mu rëy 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 boo xoolee biir wax ji fekk ca tawxiid. Maanaam du askanel dara boppam. Lu mu am dara Yàlla ma ko may. Waaye Yàlla lu tax may ko lu may rëy rëy nag ba nga bëgg a saalit mu jiiñ ko yonent bi daani ci dara Yàlla ma ko Yàlla may. Gis nga bi mu ne Yàlla damaa boole ci jëmam, ne ma boole naa la sama bopp ba noppi seexal ma. Lu tax mu seexal la? Mu ne ci daraja yonent la ma seexal de. Awoyte ni làkk bi fa sayaxa bi jaahihi yaa xayra hadin sayaxa. Bi mu wax tamit ni sama noon yi képp ku ma sóoru Yàlla da koy dóor, waaye Yàlla jékki-jékki dóor rek de da lay boole yonent bi, mooy jël jees ji dóor ko seen digg naqtali bopp yi sama noon yi. Ku fa xanniya ku la baaxin jafaxaa bi sayfi man la ñu tëkk afaxaa. Pourtant mbagga ngi fi de, lu ne ngi fi de. Lu tax yonent bi dàkk naqtal di fa dóor mooy day mere ko noonu Sëñ Tuubaa. Noonu Sëñ Tuubaa day firi weddi dogalu Yàlla yi. Yàlla la neex mu créé jëmm ju tudd Seex Ahmadu Bamba, indi ko adduna, Baaxal ko lool, teg ko fi, bëgg mu jariñ nit ñi. Benn waaye taxawee ne du fi amee, loolu daa naqari Yàlla. Waaw, loolu moo tax muy demee noonu. Parce que Sëriñ Tuubaa nee na man jaamu Yàlla laa, benn mooy du ma ko bokkaale Yàlla, du ma ko bokkaale. Allahu rabbi wa xalallahi ihtamada kulli bila shirkin wa habsa samada. Musuma bokkaale Yàlla ci dara. Daal ni Yàlla moo mujj seedeel sax ne ma yow de ku gëm Yàlla nga, ab jullit nga ba noppi yaa ngi ko rafetal, mooy iman, l'islam, insaan. Nen Yàlla ma ko seedeel, shahida lillahu benni muminu wa muslimun wa muhsinun wa mudminu. Ba pare da cee nar a sax kat. Nee na tax nee na set naa wecc ci bàkkaar, musuma def ak bokkaale, musuma def luy nuru ak caay-caay, musuma def luy nuru weddi Yàlla. Baritu min kulli kufrin wa min kulli fisqin wa min shirkin wa rabbi sahadati damin. Moo tax Sëriñ Tuubaa gëm Yàlla gi tax àggoon na ci maanaam tey ji boo ko fekkoon mu toog nga jël ndox mu bari sotti ko wala nga def ko lu ko naqari, tubaab bi def nañ ko ba tàyyi. Nee na du ma naqari, lu tax? Mu ne Yàlla laa ciy xool, xam naa ne Yàllaa tax ñu def ma ko. Huwa lasi lam ara xayruhu wala arahu fi shay'in hada wana wala. Lépp lu mu gër Yàlla ci xool. Keroog bañ ko defee di ko xër saxaaru tuux ma ca Gabon, sii di maa watu couleur bi daa ñëw ne ko lu tax fay woo? Mu ne ko meruma, meruma de moo tax fayuwuma. Li tax meruma it mooy tubaab yii di ma xër saxaarum tux mi, ñoom ñoo ngi tux seen ñaari mbagg yi, raqib ak atit ma fa nekk ñoo ne ci sama mbagg yi, te ñoom saxaar si dérangé wu leen, yàqul leen dara, kon warumaa yàqal man. Sëñ Tuubaa ñii mu defal nawle ci ñi ay jaam Yàlla yu dul ma Yàlla, kuñ la wax ni Sëñ Tuubaa gën war ko gëm, ndax ñi mu def nawle danoo set wicc. Ñoom buñ demee bay puukarewoo Sëñ Tuubaa am na lu xew. Lu tax luñ gis Sëñ Tuubaa ñu war koo puukarewoo? Ñoom sëñ Yàlla bindu leen ci ban bi, Yàlla ngeen bind ci leeram gi, leer gi gën a for ban bi. Léegi ñu bàyyi fa leer ga, ñoom di puukarewoo ko Yàlla bind ci ban bi. Mooy Yàlla doo ko bind ci ban boo xam ñoom li ñu xamoon mooy ñañ ca bindoon dañuy def bakkaar, di def sobe, di def lu leen neex. Moom nag mu góorgóorlu ba raw malaayika yi ci ñàkk mooy Yàlla. Moo tax ñoom ñu mujj di ko puukarewoo. Moo tax nee na ñoom malaayika yëpp mu bëgg, amul xaj ak seen. Yuhibbuni malaayikul baaxil karim li wajhi maha falaahi laa yarim. Malaayika yi dañuy séddale ay xaaj, yii de yii ay malaayika yiw lañ, muy malaayika yërmande. Malaayika yi nag Sëñ Tuubaa malaaka mi nekk ci mbagum càmmoñam bi musu ko bindal dara. Musu ko bindal dara. Moo tax mu ni bi may sant Yàlla ca Gabon ñoom ñoo ma sere. Raqibun atidun fil jasirati ma yobba. Waaw, malaaka càmmoñam bi musu bind dara, te kooku day yor xalimaam di xaar rek, waaye fu Sëñ Tuubaa di juume ba mu koy bind amul. Moo tax malaaka yooyu, malaaka moomu ki mu dàq bindal lu bon mooy Iblis, ndax lii xew lépp Iblis koy kon moo koy def, nit ñi di ko bind. Mala Iblis moomu nga xam ne moo gën a bon ci adduna bi nag, Sëñ Tuubaa ne moom li ñu bon doon sax xam ne ni may première, xam ne ni jaam Yàlla yi kenn jiituuma ci ak mbaax. Lam yanhuni iblisu fii layaadillahi ila jinaani lahi sil ayaadi tardahul baaxi li xëyri wan saraf wa bi taxaddu wa ismati taraf. Moo tax maas xar yi ni woon ku noonu Sëñ Tuubaa am murit da ko war a daw ni muy dawee jigéen ju gis baax. Fala taqrub sawil bax da i wa buxut ka buxdi ka min nisaayika fil mahidi. Moo tax nee na ku xàmmee sa loxom ndeyjoor bi ak sa loxom càmmoñ bi war ngaa xam ne koogum ndox ak géej du benn. Ni la Sëñ Tuubaa rawee nit ñi. Man kaana yaxlamu min yusraaxu maymanahu yaxlam bi an laysa maa'ul bahri kal koobi. Noonu la Sëñ Tuubaa mel. Loolu nag dara waralu ko, muy fi Yàlla bëggal mu tegoo fa la tegu. Yàlla daa bind ñëpp wax leen samay jaam ngeen maa leen fi indi. Ku ko nangu Yàlla fal la, ku ko bañ Yàlla dina teg ay rëq-rëq. Moom nag daa nangu dogalub Yàlla ba. Sëñ Tuubaa keroog ba mu jàngee ba ma xal jinna wala si laay ba dooni, nee na ci laa noppee te bàyyi ak jaamu Yàlla. Nee na keroog ba mu jàngee maa mi daal fi la ilaahi lay rusxaa, moo tax musuma sonn ci wut wërsëg, dama ko bàyyi sax borom. Yàlla fay ma, fayul ma tooñ giñ ma tooñal. Ba pare jox ma loo xam ne tey jii ci weeru safar la ma ko jox, boo ko doon peese du mat. Bi ci desit mooy Yàlla musuma jox ci weer wi dara ba pare di ko def détail, dama ko jox en gros. Maddat lii maa laa yufaariqul jasal yaa man matte làkk tawa joxtu basal. Loo mus jox da ko yulli mu ñëw ci man. Nee na ci weer wi Yàlla ci la ma fegale gàcce, du ma am gàcce, du ma am tamit njàqare, dara naqari ma. Safayta xumri wa kafaytanil xajal yaasal baxaay wa kafaytanil wajal. Weer wi ci la ma Yàlla yëkkatee ba ca kaw, ni mu def alxuraan la ma def. Sama noonu sax da leen a ber ñu wut fu nu jëm, bokkuma ak ñoom fu nu jaar. Rafaxtani làkka bi ma min ka nazal yaa man kafaani abdi wan azal. Ci weeru safar gii Yàlla ci la ma def man, daf maa seedal ci asal ni ma texeel naa la bu yàgg. Yàlla sax fegal na ma, fegal na ma, fegal na ma, du ma man du ma xasal. Waykat arab yi bu ñuy way fii xasalun rek dañ naan mënuñoo way. Jël jong ma di ko tagg ba mu yàgg, dem ba ci biir nekk yonte bu ko wax Sëñ Tuubaa loolu folklore la ko jàpp moom. Ba pare da koy teg ay larax, ay waxi neen, ne yàq temps gi mu yàq temps ci jongama ji wala ci garab gi wala fasu naaru góor yi, ne loolu man rus naa ko, Yàlla fegal na ma ko. Moo tax mu ni saxaadati la day ko xutta fil azal yaa man kafaanil fira maal xasal. Moo tax ku mel ni kooku musuñu àdduna, Yàlla def ko jaam boo xam ne nag yëpp yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama mus cee nekk moom. Benn nee na Yàlla daf maa musal ci sama ay bakkan yi, Yàlla damaa yëkkati ba ma kawee ca dootuma suufe. Musuma def bàkkaar bu ndaw bay def bu mag. Bàkkaar ay loxo koy def ak i tànk akum xel ak xol. Nee na yooyu yëpp benn bu ci nekk dama ko sellale. Bu dee sama xol bi Dafa weex tàll, dara amul tâche. Maxawta anil aza wal wasaxa. Yàlla daa mujj sax def na képp ku jub daf may bëgg. Fa bi basir kulla hëdi rasaxa. Ba pare sax ca njub ga. Yàlla def na it sama xol bi taqu dara, lépp la laabal. Nazafatoo kulli mina laxwi taxarat, ci ay caaxaan la ma génne. Wa sunatoo insaar bi ubayinu. Ab jaam dëgg nag tànk bi ci sunu la ko war a teg. Sëriñ Tuubaa nee na bu nawet jotee ku ne jël sa alal ji ko ci suuf si di wut loo bay, man sama mbay mooy alxuraan ak sunna. Bu zoori kitaabu lay wa sunnati lati biha ahtami xamaa naxaaw basooru. Moo doon Sëriñ Tuubaa kuñ lañu daa bëgg yàlla, ñu wax ko mbirum Sëriñ Tuubaa digganteem ak yàlla mu bañ, dañ koy tuumal bëgg yàlla ga du dëgg. Kuñ la amul ku dul yonent bi, moo xam ñu da ko sopp na beeg fu mu mën a bokk na dem màkk ay junni yoon, ñoon ko mbirum Sëriñ Tuubaa ak yonent bi, ki nga bëgg am ko la koy taggal nga ni doo ko fi bëggee, du dëgg, bëgg yonent bi dañ la koy tuumal.
Wér na.
Bu dee alxuraan képp ngay dund yow sa yoon ci sunna, ñu ne la Sëriñ Tuubaa diggante alxuraan ni mu ko meloon, di ko jàngalu, di ko bindulu, di jëfe ndigal li. Sëriñ Tuubaa alxuraan mel ni pir la am ca man ci laa nekkoon diiru li may dund. Laaray ba fii udal lil muttaqin mooy ak njub ak ragal yàlla. Moo tax mujj na Sëriñ Tuubaa wax ni man maay mbégte mooy ragal yàlla yi. Sóoral muttaqin tudd na ko ba tàyyi Sëriñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Nee na ñi bëgg yàlla ñëpp man la ñuy puukare woo. Mujj na sax saxaaba yi ñoom ñi doon xare Badar ànd ak yonent bi doon ay jaam yoo xam li yàlla digal dañ ko def, dem xare seen jëf ja ñoo mujj di puukare woo sama jëf ji. Ba bi xatti fi xaala sax bi raddi yaxanu wa anaara lax bi. Daraja ji bi mu ko waxee àggal rek daa daal di ñaanal saxaaba yi ngërëm yàlla, daal di wax ni yàlla moo leeral sama yoon. Waaye yàlla mi def saxaaba yi ñuy fekk xare Badar doon xare moo leeral yoonu saxaaba yi, dafay bàyyi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne musu ko may. Ah, yàlla lu ko waay jox dala koy delloo. Te Sëriñ Tuubaa fonkeel gi mu jox yàlla kenn jox ko ko. Du ma yàlla ci xelam mi. Lam yanu kalkali irtiyabu lam yamin ilaa lu sànni xay ilaa lu sànni xayru xaqin lam amil. Nee na mujj na sax yàlla daf maa setal ci mboolem caaxaan yi. Tëxëra ni rabbi min axyaar yi. Mujj na ñu baax ñëpp ci man leen yàlla di dollee. Wa bi yasiidu jumlatal axyaar yi. Nga xam nitu yàlla bu ko yàlla bëggee dolli day xool nu mu def Sëriñ Tuubaa. Bu dee li ne yàlla def Sëriñ Tuubaa neex na ko, yàlla da koy dolli. Waxoon na sax ni ñoom dañu mujj di ma puukare woo. Sama xam-xam sax ci la yàlla sàkkoon pour jubal leen. Ñoom dañoo jub sang si ñu jub leen. Ndeg njub ga ci xam-xamu Sëriñ Tuubaa la leen ko yàlla defalee. Xel mi ya yahdi asfiyaw nuxaba wa bi yu bàyyihim asisan ahjaba. Sëriñ Tuubaa ne ñoom man la ñuy puukare woo. Kon jaamu yàlla bu wér dëgg boo koy wër jàppal Sëriñ Tuubaa.
Wallaahi wallaahi.
Jàppal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na xaaba maqaami an siwal baaxil karim way ne ni abdun xadimun laa yarim. Jaamu yàlla bu raxul dara. Loolu mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni doomi Sëriñ Mor Sali la ak Soxna Jaara. Waaye mbirum Sëriñ Tuubaa fa yàlla yàq làq Sëriñ Tuubaa mooy wali xaadi siran xaaba an xayril mu'i. Loolu yàlla bindul ko xam. Yàlla bindul ku bëgg xam Sëriñ Tuubaa. Bu ko nit doon jéem fii ba yàlla wala bufti bi du sotti. Masxar yu sax waxoon na ko ni ko man damaa ragal yàlla, waaye bu fekkoon ragaluma borom aras dama lay delloo tagg woon ko taggan. Sëriñ Tuubaa dane woon yàlla antal azimu la si banal azamatuhu. Mu ni Sëriñ Tuubaa lawlaa maxaafatu rabbil arsi qultu lahu antal azimu la si banal azamatuhu. Foo kooku mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou Seck si bind bu am solo bii. Wax dëgg yàlla nga xam ni mooy li tax Serigne Touba tànn Abdullahi wa Xaadimu Rasul, nga indi si lu ama am solo te wér. Loolu day gën a yokkaat namaat suñuy pas-pas, ñu gën a xam ni kii ñu àndal yàllaa ko ber. Te yaakaar naa ni sëñ Mor moom laay joxaat kàddu gi. Dégg nga bunt bi nga xam ni Serigne Saliou indi na ko léegi si ñaareelu xaaj bi, mu jëm si lu tax Serigne Touba tànn Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Wax yooyu nan nga ko jàngatee, sëñ Mor?
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, di sant sëñ Saliou bu baax ci dellu si gi mu dellu si ak lu am solo li nga xam ne indi na ko. Abdullahi wa Xaadimu Rasul, boo ci doon wax lim ci indi lépp day dugg ci biir. Baat la yoo xam ne noonu dañ ko tàmm. Ci tàmm googu ñu ko tàmm nag tax na bàyyiwuñu xel dëgg-dëgg li mu làmboo. Léeg-léeg nga dégg nit di wax naan Sëriñ Tuubaa moom du lu weesu Abdullahi wa Xaadimu Rasul, maanaam bëgg a canaliser murid daal ne leen bàyyi leen wax yenn wax yi ndax Sëriñ Tuubaa moom jaamu yàlla la buy liggéeyal yonente bi. Loolu boo ko waxee ci wolof, ab jaamu bu liggéeyal yonente bi, da ngay jàpp ne wax nga lu simple, waaye ñaari baat yu gàtt la loo xam ne li mu làmboo ci ay maxnaa, làmboo ko ci ay daraja, kenn mënu laa wax nu mu toll. Li firnde ci loolu mooy li mu wax ne xaaban maqaami an siwal baaqil karim, man sama maqaama fàddu na kudul yàlla, kudul yàlla xamu ko. Daa seene wa innani abdun wa xadimun laa yarim, maanaam
Jaamu Yàlla laa di liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dog. Lam jiital, wax jëm jiital ne sama maqaama fàddu na ñëpp ba pare wax loolu, loolu mooy maqaama mi. Kon maqaamam mooy maqaama Abdullahi wa Xadimu Rasul. Kon maqaama la moo xam ne nun xamuñu ko. Nun baati kaw yii lañ xam, maanaam baatu Abdullahi wa Xadimu, baati kaw yi lañ xam, waaye am mbubb la mu ko Yàlla solal moo xam ne ni ñun xamuñu mbubb ma nu mel ak mbubb ma nu mu demee. Moo tax dara gënu ko màgg ci moom, moom sëriñ bi. Loolu da ko boole ci li muy tuddee ay karaamam, da ko boole ci li muy tuddee ay karaamam. Du loo xam ne it moom moo ko tànn. Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla ne ko yaay abd al Abdul Xadim, sammaytani xataan bi abdikal xadim. Moom tëbul rek ne man maay jaamu Yàlla bi liggéeyal yonante bi, waaye sunu borom ci boppam moo ko jox tur woowu. Maanaam dafa sonn ci Yàlla, sonn ci yonante bi ba Yàlla dara jaare ko jox ko lool. Te lu jiitu loolu sax moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo préféré, maanaam moo tànn sëriñ bi doon ab liggéeykatam, doon xadimam. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa Abdullahi ala lasi talaba kawni, ala lasi talaba kawni al xadim, ki nga xam ne moo sàkku ma doon ab liggéeykatam, lahu salaama dil bariyatil xadim. Kon loola nga xam ne moom lañ koy dàkkantele, moom lañ koy dàkkantele muy tur woowu, dafa mat a bàyyi xel ci nun murid yi, ñuy jéem a xam ne kéemtaani Sëriñ Tuubaa ak li Sëriñ Tuubaa làmboo ci diggam ak boromam lépp ci biir ñaari tur yooyu la dugg. Maanaam ñaari tur yooyu du looy wax noonu rek jàll. Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla la booy liggéeyal yonente bi ci tukur mu jeex, demewut noonu. Loola loo ñu war a toj la, loola lu ñu toj la, lu ñu leeral la, nga xam ne dundam gépp ci loolu la dugg. Dund gim kéemtaan gim dundam gi yéeme gi mu yéeme, li ko tax a yéeme mooy ñaari baat yooyu. Waaw, dund ak ñàkk gim ñàkk morom gi Sëñ Saaliw di wax léegi, ak jiital gi ko Yàlla jiital, loolu ci ñaari baat yi la dugg saa su nekk. Kon loolu day mooy mbubbam mi nga xam ne looy natt ci Sëñ Tuubaa rek ci ñaari mbubb yooyu ngoo koy natte, ci mbubb moom ngoo koy mooy al Abdul Xadim. Kon sëriñ bi foofu la ne. Sëriñ bi ñàkk morom gi ni mu ñàkkee morom, nga xam ne danga mën nga ko wax ba pare mën koo làmb ak sa loxo. Léeg-léeg ñu ne diw amul morom ba noppi teg ko ci bakkan, ndax mënuñoo wax jënn jëf jum def te keneen def ko. Léeg-léeg ñu ne diw amul morom te mënuñoo wax lu mu def baa lu mu wax te keneen def ko. Sëñ Tuubaa nga mën a wax ne amul morom, ñu ne la foo ko teg nga wax lu kenn mënut mu def ko. Sëñ Tuubaa nga wax mën a wax ne amul morom, nga ne foo ko teg nga wax wax joo xam ne nii ba ci wax ju rafet ci Yàlla ak ci yonent bi joo xam ne ba àdduna sosoo ba tey nit waxu ko. Kon loola Sëñ Tuubaa amul morom du waxu bakkan, du waxu bakkan wala waxu ab taalibe, waaye wax ju wér la juñ mën a wutal ay firnde. Lu bari ci taalibe yi nag mën naa am danañ ko wax léeg-léeg te ci seen yëg-yëg lañ koy waxee, duñ mën a wax dëgg-dëgg teg ay argument ci saahir yi wane loolu. Waaye nag xam-xam moom, xam-xam wane na ko, xam-xam wane na Sëñ Tuubaa amul morom. Maanaam boo ko doon natt ci xam-xam daal, bu dee xam-xam rek nga ko bëgg a natt, mën ngaa natt ci sëñ xam-xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Benn bi li ma ci kii mooy li wane ñàkk morom googu mooy Sëñ Tuubaa 75 at la dund, yoo xam ne mus ci yëngu ci lu dul Yàlla. Loolu kéemtaan mënu ko weesu. Maanaam dundum gépp Sëñ Tuubaa, dundum gépp biñ ko xamee ba niñ ko noppee gis ni ko sa suñu sëriñ sëñ bi di waxee, Sëñ Muntaxaa ci Yàlla la nekk. Maanaam loolu lu mu mus am ci jaam boo xam ne it maanaam musoo def lu Yàlla di tere, nga xam ne musoo def lenn loo xam ne nii dañu toog ba yàgg ñu ne ah moom koy booba loolu moom gëraawut ndax booba ma kàllafeegut wala booba tollagut fii mu toll. Waaw kay, zéro faute mi ngi noonu. Waaw, lam anu maa lam fi di loolu dara gënu koo yéeme. Dafa am kilifa gu mag gu doon yéemu ci genn kilifa ak naar aw wàlliw naar wu mag kéemtaane. Bi mu yéemu ci wàlliw naar woowu, Mauritanien bi mu doon waxal ne ko man daal borom lam anhu maa lam fi di rek ma yem. Kilifa gi mu doon waxal ne ko man daal borom lam anhu maa lam fi di rek ma yem. Maanaam jëmm joo xam ne nii doo jëm ci lu dul jariñ. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne dundam gépp mus sa def lu ko jëriñut, mus sa dugg ci lu mu amul tiyaaba, lu dul may tiyaaba, mus sa dugg ci lu dul may tiyaaba. Kon loolu rek lenn la ci melokaan.
Maanaam bala ngaa wax Sëriñ Tuubaa moo fi def lii wala moo fi def laa, aw melokaanam musta am, musu ñoo xam ku mel noonu. Lam yan xu ni zajrun wala waidu, dégg la wax jooju sëñ bi. Zajru maanaam Yàlla li muy màgg-màgg ak li muy bëri bëri ay mbañ, bëri li muy bëri bëri li muy tere ak lu muy kii ak nit ñi ñàkkee mat ba Yàlla di leen jàjj. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na loolu musta jëm ci moom. Maanaam Yàlla musu koo art, musu koo dànkaaf.
Corrigé.
Waaw. Waaye li ko gën a doy waar mooy bara ani xaaliqu min si waaxu.
Wallaahi.
Moom laa leen doon wax sànq, maanaam nit koo xam ne Yàlla maanaam lu dul Yàlla set nga ca. Fa kulli saara lillahi, nga xam ne yow sa lépp Yàlla dong la mujj doon, lu dul Yàlla set nga ci. Maanaam loolu sëñ bi lu ko gën a rëy amul. Léeg-léeg bu ñuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa dañuy tudd yu baree bari yoo xam ne fañ koy jëlee day sori, te am na lu ko gën a jege loo xam ne xel moo ci du dem. Waaye suñu boo ko waxee rek nit ne ah lii bàyyiwuma ko woon xel waaye ak a wér. Mooy li ma wax nii, maanaam nit koo xam ne jëmm joo xam ne yow da ngaa dem ba set ci lépp lu dul ngërëmu Yàlla. Maanaam lépp lu dul ngërëmal Yàlla dem nga ba set ca toll foo xam ne nii kenn mënatu ko wax. Bi mbindam mi tey xasiidam yi nga xam ne mbind mi ak njàng mi, maanaam Sëñ Tuubaa bind xasiida ak jàng Alxuraan, ya di taxattu walisaani yatlu way lay sa yanaxoo li jihaati xetlu. Sama làmmiñ day jàng Alxuraan, sama loxo di bind. Nga xam ne daa bu ne saa bu ne ida katabtu ne ida qaratu wala ida katabtu aw qaratu. Nga xam ne moom diggante boobu Alxuraan ji lay jaamoo boromam, di jàng Alxuraan di ci jaamu boromam, di bind ay xasiida di ci jaamu boromam ak di ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay dégg mooy ida katabtu aw qaratu xarfa xustu munan tudaw zaakal xarfa. Saa bu ma jàngee wala ma bind rek amee naa ci xéewal goo xam ne ni araf boo ma jàng araf foofa ca laa koy dëxëñ, ma koy dugal ci arafa. Lii bu saaraate xurufi tura mu mujj nag am mbégteem araf yëpp. Moo tax xasida yi am doole, ndax xasida yi araf wu ci ne daa am lu ci Sëñ Tuubaa def. Araf wu ci ne daa am lu ci Sëñ Tuubaa dëxëñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa nun murid yi war nañ koo gën a xam, gën koo bàyyi xel, te xam ne Yàlla dañoo defal li gën a rëy ci mbiram. Suñu borom li gën a rëy ci mbiram la ñu defal.
Wallaahi wallaahi.
Dañoo def ay jullit ba boole nag Sëñ Tuubaa. Loolu amul lu ko gën a màgg.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne xoolal tey jii Sëñ Tuubaa ni mu nekkee xéewalu Yàlla, te àdduna mat ay milliards nit, te ñu ko gëm matuñ 10 millions nit te nga bokk ci. Loolu tawfiix dëgg la. Tawfiix dëgg la. Kon loolu liñ doon jokk rek ci, xam naa waxtu moom mel na tuutee ñu ci dese.
Waaw.
Dañ doon jokk tuuti rek, bàyyi sëñ Saliou mu wëyal. Jërëjëf sëñ
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Mor, jërëjëf si waxtaan bi tamit am na solo lool. Yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee, waa régie ñu ngi may soññ. Yaakaar naa ni émission bi waxoon naa 40 minutes la, waaye waxtaan Sëñ Tuubaa la kenn mënut a tënk, ndax pàcc boo jël rek mën nga see wax lu yaatoo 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 yaatoo. Kon xam naa ni damay ñëwaat sëñ Saliou si lu gàtt. Ginnaaw ba nga ñëwee si Sëriñ Tuubaa li tax mu tànn Abdullah wa Xaadimu Rasul, léegi nag dañuy dugg si, xam naa nag dinañ ko gën a tënk, gën koo lii ngir mën a njëkkante ak waxtu bi si kéemtaanu bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon si yonent bi, ñu doog a mën a yëkkati jotaay bi. Kon tamit Sëriñ Saliou.
Jërëjëf.
Bismillah.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Xam nga wax naa léegi ni saxaaba yi dañuy tiitaroo jëfam. Loolu rek sagob yonent bi la, sagam la, kéemtaanam la. Na bis weñ bu ñu fa teewee yonent yi yëpp ku ne di indi ku la musa koo xam saw xeet la bokk. Bu yoon ci Yàlla Muhammad génnee, sëñ Tuubaa gañe ñëpp.
Oh.
Dajewu la kenn mu koy tagg. Moo tax sëñ Tuubaa ni moom day puukaroo sama liggéey bi, yëmu ci sax wàllu yi nga xam ñëpp ci moom la ñu branché, dañuy puukaroo liggéey bi. Ba bi xidmati nabiyul awliya alayhim rida mu fi di nayliya. Yëmu ci loolu, waaye boroom xam-xam yi ak awliya yi sax dañuy puukaroo sama liggéey bi. Ba bi xattil xulama wala awliya man saane nii wala saan nayliya. Yëmu ci loolu, waaye nee na Yàlla da ko yëkkati sax yóbbu aras, ndax li ma ko tagg Rasulullahi. Rafa xattillahu rabbul xarsi loo walil kursi rabbul xarsi. Te aras mi kat dañ ko teg lu jafe kat, lu yomb, waaye lu yomb de. Aras ëpp na adduna 1000 yoon. Adduna 225 pays la, aras ëpp na ko 1000 yoon. Lu koy yëngal du lu ndaw. Loolu Yàlla yëg na ko, yonent bi yëg na ko, xadarab Yàlla bi ñëpp ko yëg. Ci Sëñ Tuubaa nee na juróom-ñetti malaaka yoo ko yenu, xam nga dégg nga ba taay bi ne aras day jaay su may bind, ñoom ñi ko yenu ñooy yëngatu, moo tax mu jaay, ndax nee na ñoom mën lañu bëgg, day bàjji seen xol ya. Akramani law bi kaw neel xamala li xarsihi ahibati wal kamala. Loolu moo tax moom mu yëngatu. Moo tax mu ni Yàlla sax daa mujj ni leen Maa leen gën a bëgg mbindam bi. Seereel ko jaam ñëpp nag ba bi xatti xibaadallahi allahu xat an sàkk fadlullahi. Yàlla yëmul ci loolu. Sëñ Tuubaa nee na wàllu yi nga xam ne yonent bi moo tax Yàlla sàkk leen. Nee na ñoom ñëpp mën lañu bëgg. Te bëggul ma cofeelu di ma bëgg bu subaa ma def bàkkaar ñu mere ma. Mun ma bëgg bëgg ko sax. Wahabtu li kaw na jamia lawliya ahibati fiika adam ta nay liya. Ne mu ni mboolem wàllu yi ak ñi ragal Yàlla ñëpp man lañ def seen mbégte. Xam nga wàllu yi mooy ko ragal Yàlla. Alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuuna. Innamaa yaxshaa llaaha min ibaadihi ulamaa. Ñoom ñooy borom xam-xam yi. Ku ragal Yàlla dëgg wàllu yi du ma Yàlla. Sëñ Tuubaa nee nañ Yàlla miy jariñ mbindeef yi def na ñoom man lañ bëgg. Man maay seen mbégte. Nafaxtani nafxan xabaani bil yaqin yaa man jaxaltani suróoral muttaqin. Nit bu bëggee Yàlla ba Yàlla gañe xolam dootul bëgg lu dul Yàlla. Te ñoom Sëñ Tuubaa dañoo gis Yàlla ci moom. Moo tax mbooleem ku Yàlla ku am Yàlla dara di nga ko bëgg. Sëñ Tuubaa nee na moo tax samay daa sama xalima du deñ mukk ci sant Yàlla ak di womatal ak cofel rek. Yaskurukal xalamu wal midaadu ilayka xaadalil widaadu. Yaa man ilayka xaadalil widaadu. War na ne Yàlla dafa womatal taar boo xam ni taar bu rafet rafet la ak mat tamit Yàlla jox na ma ko. Man ku mat laa, man ku ma dara xaadaniyal jamilu bil jamali wa xaadani ilayka bil kamali. Moo tax waxul xal insaanu daifa, Yàlla da ko wax daa bind nit ci doye di. Yàlla mi def loolu nag moo koy neex, bu ko neex ko neex da koy doyalal. Xam ñu bari dañ dul saraa waxi Yàlla. Bi Yàlla ne wa maa tadri nafsun maaza taksibu xaddan wa maa tadri nafsun bi ardin tamuut, da caa teg inna la alimun xabirun. Kenn ku ne ci yéen xamoo fay faatoo, xamoo san suuf nga koy defee. Yàlla man maa xam kumpa yi, waaye Yàlla mi xam kumpa yi ku ko neex ci jaam ñi mu ne kaay ma xamal la kumpa yi doo ko xam. Loo tax sëñ Tuubaa xalamte ni xëy ba ata surtout mun tabian. Yàlla bala mu laa xamali kumpa da lay yee door la ko jox. Ay milliards boo ko joxee ku mutu commerce bu ko yàqee yaa ko def sa bopp. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa yee ba noppi door maa jox may ñuy jiitu woon. Nabahani tanbiha muxni baaxin waxaada lii mawaahiba su baaxi. Moo tax bi ma Yàlla teral daa bàyyi fa ma tumurankee mu ne ma kaay ñu waxtaan. Gis nga nit ku nekk ci tumuranke lool say noonu wër la nga ne ko kaay ñu waxtaan, mën naa tiit ba du xam li nga ko wax. Yàlla Sëñ Tuubaa dafa jël temps waxtaan ak Yàlla ca Gabon. Yàlla ni ko baal ba dem Sénégal te muñ, boo demee naa la fa teral sa suuf sañ la tor bëgg na toroxal fa lay terale. Loo xitaab bi xablu fi ixtiraab bi wa kaani lii bil bisri fi turaab bi. Yenent bi am na talib boo xam ne nii bu yomal xiyaamee bu taxawee bu puukarewut kenn du am ko mel ni moom. Mooy bi ma defee Yàlla discussion, Yàlla dani ma li ma lay may xut bu samaan yi nga xam ne ñoo jiite adduna ñoom duñ xam may gi ba di ma ko laaj, kenn ci ñoom musuma ko laaj ndax xamuñu ko. Loo xitaab bi xablu fi ixtiraab bi wa kaani fi turaab bi, waaye li ma bëgg wax mooy ilayhi wajjahtu bo xinaa xitaaba wa xaadali maalam yuril aqtaaba. Sama discussion Yàlla tax na Yàlla jox na ma loo xam ne wàllu yi ñoom xamuñu ko. Moo tax nee na Yàlla daf maa defal, xam nga àjjana ku fa dugg da ngay lekk ca meññet ma xutoo fuxaat fi janti xale yi xutoo fuxaat daaniya. Sëñ Tuubaa nee na demagul fa sax, Yàlla fii ci àdduna la ma ko ñamale. Waaw, waajahanil baaxi waliyu wa latif bi maa yasur nii wali tatnul xutoof. Yàlla ñamal na ma neexitu àjjana. Moo tax Yàlla damaa seedal ci kuréelam ba ni leen Sëñ Tuubaa mii de dama ko dugal àjjana. Loolu fii ci àdduna la ma ko waxee. Ba pare Sëñ Tuubaa ne man su ma fa dugalee àjjana nayu ma ci man. Yàlla ñu ma jox dara ma di ko téye mel man dama koy séddale. Shahida lillahu bi annani adxulu jinaanu wa inni la abxalu. Moo tax ku dul texe du ma jublu, ku texee di it du ma jublu. Lam yan oni wala sa yan oni saxa wala siwaaya xad naxa sawo saxa. Sëñ Tuubaa nee na borom xam-xam yi ak wàllu yu Yàlla yi, loolu yonent la ko Yàlla jagleel de, ñoom la ñuy daw di ko wuti loola man lay wër.
Oh.
Farat li nasmi wali nasri kulla ma farat ilayhi awliya wal ulama. Wàllu yi ñoom li ñu bëgg lépp loola man lay wër. Moo tax nee na Yàlla jox na ma loo xam ne nii li yeneen li gaa yu baax yi bëggoonoo jëf loola man lay wër pour ma jëf ko. Su ma ko jëfee Yàlla da ciy bëgg lool ndax jëfi ni du bokk. Yaquudu lil mulku doona raybin fadlan yu addiir Yàlla xëy bi. Man ko Yàlla daf maa terale dee ak saytaan yi ñëpp ko ragal di ko daw, waaye ñoom man la ñuy muslu. Lii xaada maa farra ilayhi naasu fa farra minil mawtu wal xannaasu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla defal na ma teraanga joo xam ni rëy gi foo ko takk wees na ko. Rëy teraanga ji tax na sax ba man du ma faatu. Yàlla dani ma sa jëmm bàyyi naa ko adduna, képp koo dégg muy wër ismulaay ansam muy tur Yàlla wu màgg woow yi, yow sa bànneex laa ko dugal. Ku musa bégal Sëñ Tuubaa tur yi dalay dal.
Allahu akbar.
Li wajhikal karimi abxa zaati wa yasturul ansama fii la zaati. Yàlla yemul ci loolu de, waaye damaa deyaaleeg moom deyaale goo xam ne nii mu jox ma lépp lu ma bëgg. Loo xitaab bi bila xitaab bi wala xijaab wala anaa yi, du coono du kiiraay du dara, ndax damaa waxante ak Yàlla. Moo tax naajaani yàlla xayu lay si lay si yemut wa jaada lii bi noorin wa samut. Yàlla daf maa jox leer goo xam ni man rek la ko jox. Deyaaleeg man ni ma du ma la faat, sa jëmm fi laa koy bàyyi. Bi des ma Yàlla defal na ma teraanga joo xam ne nii sama mbind mi Iblis da ko ragal. Te Iblis ragalu dara kat. Zabat kitaabati Iblis al laxiin Ilaa sawaay wax xamaanil muhin, xam ne kuy song bi yonent ragaloo dara, kuy jéem a jax-jaxi xel yonent yi ragaloo dara. Bu demee bay daw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa doon na kéemtaan ci Rasulullah.
Wallaahi.
Pourtant Rasulullah mii waxtu nekk ba muy faatu Iblis taxaw na bëgg koo yàqal.
Allah.
Yàlla bind na jaam boo xam ne taalibe bi yonent bi te judduwul ci lislaam, muy Omar Ibnu Xattaab. Mbedd bu mu jaar 40 guddi Iblis du fa jaar. Waaye léegi Yàlla mi may Omar lii day bàyyi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ab jaam ko Yàlla bu mag la woon.
Déedéet.
Lu Yàlla musa digal def na ko te musul jaar ci lu ñaaw. Moo tax Sëñ Tuubaa ne saa yi ma bindee xam-xam day daw ñëw ci mbind mi, jëf ju baax day daw ñëw ci mbind mi, ak mat muy mat gi Sëñ Tuubaa mat day daw ñëw ci mbind mi, manqué wul dara. Sëñ Moussa Ka ne ko sëriñ sëpp naaxis lanu, mooy naxas googu di firi wàññi na fa la jógee. Sëriñ sëpp naaxis lanu, Sëñ Tuubaa mooy kaamil bu mat bi. Li tax mooy musul juum, musul def bàkkaar bu ndaw, musul def bu mag, musul xalaat lu ñaaw. Waaw, musuma def bàkkaar am na solo, waaye musuma xalaat lu ñaaw moom kenn àggu fa nag. Xel yi li muy xalaat kenn doo ko mën a nettali.
Déedéet.
Sëñ bi àggu fa, Yàlla musal ko ci mu baaxee nii isa katabtu ihtasa xarsul jamali wan xaadili xilmun wa saxyun wa kamal. Waaye jëf ju baax ju yiw ju mat sëkk bu nekkee ci mbir nga jëmale ko Yàlla, Yàlla da koy nangu. Bu yore ni loxo du ko nangoo benn loxo, fukki loxo la koy nangoo ndax baax gi. Sëñ Tuubaa nag lu mus jëmal Yàlla lu leew la. Nee na musuma def bàkkaar ci sama tànk bi, musul doxi lu ñaaw, sama loxo musul jëf loolu. Wala Sëñ Musaa Ka ne woon ko du dóor ndaw, du merloo mag, yow doo sàmbalaar de, mooy mënul gën tëye dëkkam, amul xaar ma Yàlla du xas nit ci waa këram. Bu defaroon Cheikh Issa Diène ak Sëñ Daaru Asan Njaay nga xam ne du ñuy mbokkam ci deret, bàyyi maam Cheikh Anta ak borom Daaru Muti, mbokk mi dañ koy mere. Mais Sëñ Tuubaa kenn ku mbokkal ku ko mere amul.
Déedéet.
Ku ne li nga yellul jox na la ko ba pare dese coono bi moom. Ñëpp mu dimbali leen. Moo tax li ñu war a ñun mooy Sëñ Tuubaa leen lañ ko delloo njukkal, mooy fexe ba bëgg Yàlla. Xam nga tax mag mënuñu woon a bàyyi Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa da leen a maraleeg borom bi ba buñ bëgg na bàyyi Yàlla duñ ko mën. Loolu mooy seen teraanga, waaye du kër yi rafet yi mu leen joxoon, ndax am na ñu toppoon Sëñ Tuubaa ñoo xam ne daawuñu am fas woon war, waaye li seen teraanga mooy seen xel ni Sëñ Tuubaa def ci Yàlla bu mënatuñ ko bàyyi, seen cër yi làgg ci Yàlla, buñ bëggee moo Yàlla du sotti. Loolu mooy teraanga yi mag ñi ci Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla def jàmm, ndax waxtu yi jot na.
Macha Allah.
Waaye bu ñu ko doon topp ba suba du jeex, ndax sëñ bi mbiram dafa kawe lool.
Wallaahi.
Lim am kenn amu ko. Ko xam doo juum, doo def erreur. Ñuy wax sax naan lam yenu xattiye fudulun aw kadib, sama mbind mi amul neen, amul lu dëgg. Wala kitaabi ridaa yéen jasib, damay ñod li ngërëmul Yàlla su ma bindee. Yeex yi xilaami xatawu saxwa baaxin kafani idaawu lahwa, am ñoo xam ci am folañ nuur de. Moom mu ni musu ko def, musuma juum tamit. Lam yenu yu saxun wala xtiraarun yaa mën a xarit anwaaru wal asraaru, koo xam saa yoo wax rek Yàlla ay leer gi secret la lay jox. Erreur ni mu yombe, ñaan nga xam ni ñaari fan ñett nga gis ko def vidéo ba leen màq damaa def erreur, ay mbokkam di ko tuuble. Yow nga dund 75 ans yoo xam ne dajeeg say noon du si bëgg laa gàllankoor, musoo fexe ba juum. Luñ mos a bëgg moom nga bañ ñoom. Ñoom dañoo bëgg li Yàlla tere lañ bëgg, yow mosoo ko bëgg. Li nga bëgg mooy li nga nekk rek te Yàlla digal la ko. Bañ ko indee Ndakaaru fi bëgg ko décorer, yëkkati médaille bëgg ko jox, dañu baax na jëru ko. Li ma bëgg amu leen ci dara, te yéen li ngeen yor dara laa ci bëggut, bàyyi leen ma ak sama borom, lu dul palug Yàlla dafiy jógee. Loolu ci la nekk dundam gépp, mosu ko jeexal. Sëñ Tuubaa koo ko présenté bu bëggee Yàlla war na ko bëgg.
Wallaahi.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Sëñ Saliou si waxtaan bu am solo bi nga xam ne njëriñ képp la te tënku. Comme ni nga ko daanelee rek, yaakaar naa ni li nga waaj loon ëpp na lii fuuf, waaye xataay waxtu wi ndax tamit neexaay waxtaanu sëriñ bi moo waral sax doo mën a tënk jotaay bi ni nga ko bëggee. Kon sëñ Mor, damay ñëw si lu gàtt rek, nga daal di ñëw tamit si poñ gu bu mujj bi nga xam ne Sëriñ Saliou ñëw na si, muy kentaanu sëriñ bi nag si yorante bi nga xam ne moo doonoon thème général bi, mu indi si lu am solo. Kon dama lay bàyyi kàddu gi.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëriñ Saliou, waxtaan wi neex na lool te am solo. Sëñ Touba moom ni mu nekkee kéemtaan ci yonante bi bokk na ci ku ko bëgg texe, ku ko bañ texe di. Alamu man xasadini laa yan sarim wa bashiru man yuhibbuni laa yan xarim. Ki ma bëgg am mbégteem du dog, waaye ki ma bañ aw na xaram du dog. Loolu dara gënu koo gën, dara gënu koo rëy, maanaam dara gënu koo màgg. Lii sëñ Saliou di wax sànq ci bëgg Yàlla gi Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi, nga xam ne moo nekkoon seen yëg-yëg, moo tax am murit dëgg-dëgg fa mu war a nekk, moom mbégteem Sëriñ Tuubaa rek la war a doon. Dama koy wax murit, dama naan leen maanaam jenn alali àdduna ju leen war a dikkal ba def ci yéen mbégte warut a am. Maanaam yéen li genn ñàkk ci àdduna it gu leen war a indil njàqare warut a am. Ndax Sëñ Tuubaa daa jàpp ne Sëñ Tuubaa moom ci njàngaleem dëddu àddina mooy doo bëgg ngir li nga jot, doo jàq ngir li nga ñàkk. Loolu mooy am njàngaleem ci dëddu àddina. Mu am murit nag buy dund Sëñ Tuubaa daa war a dëddu lu dul Sëñ Tuubaa. Te liy wane ne murit bi dëddu na lu dul Sëñ Tuubaa Mooy mbégte mi muy am, muy luy bàyyi ko ci digganteem ak Sëñ Tuubaa, yëg gi mu yëg Sëñ Tuubaa. Li muy am ci saahir, ci alal wala ci lu mën a doon, mu bañ a doon mbégteem. Li muy ñàkk it mu bañ a doon aw naqar ci moom. Yëg gi mu yëg Sëñ Tuubaa day labal lépp lu koy naqari. Kon loolu mooy teraanga, loolu mooy teraangay murit. Sëñ Tuubaa nag ni mu nekkee kéemtaanu yonent bi, nga xam ne da ko bind ay bind yu bari ci ay mbindam, ni nga xam ne yonent bi dana ko pukkare woon, nga xam ne yonent bi liggéey na yonent bi baha bi yàlla baha, damaa fàtte na ko waxee de.
Kiraama xurra.
Baha bi Yàllahu kiraama xurra mooy ni Yàlla di pukkare woo ci moom.
Ak sang sax.
Waaye am na beneen bu waxee ne yonente bi day puukarewu ci sama fukki at yi ma ko liggéeyal ca yonente ya. Da koy bu ëllëg da koy puukarewu ci kanam yonente yi. Boo demee ci xaside yi, am na ci xaside koo xam ne wa min ajaibi, maanaam kéemtaan yi ko Yàlla defal, xarbaax yi ko Yàlla defal ci diggam ak yonente bi, mu nekk ay juróom-ñaar juróom-ñaar, nga xam day wax ne juróom-ñaari kéemtaan Yàlla defal na ma ko, ku ma bëgg texe, képp koo xam ne nii gis na samay xasida, gisinu pas-pas dana texe wala yu mel noonu. Kenn mënu ko lim, kenn mënu ko lim, lu baree bare la, lu yaatoo yaatu la. Ni nga xam ne nii la ko ni la dundee ak dundam, ni nga xam ne nii la doon organiser, ni nga xam ne nii la doon bindee, ni nga xam ne nii la doon yare, loolu lépp dafa dugg ci biir kéemtaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Sëriñ Tuubaa fi mu wuuteeg yarkat yu bari, fi mu wuuteeg sëriñ sépp, mooy daa mel ne sëriñ si ku ci ne boo ñëwee da ngay jéem a roy rek sëriñ ba nga xam ne yow moo la jiitu woon. Nga xam ne yow kooku rek ngay teg ci sa kanam, kooku moo doon sa royukaay.
Waaw.
Nga xam si sam njàngaleeg sa yarin ci lépp lay kii. Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee royu benn sëriñ, daa roy ki sëriñ sépp di roy. Daa dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga diggam ak yonente bi sallallahu li fi jaar ñëpp ci nit ñu baax. Tey ji boo visé woon kenn ne man de kilifa sàngam gi mooy sama royukaay, léegi ni mu doon yare laay yare, ni mu doon doxalee laay doxee, maanaam mën naa am moom mëtalut dëgg-dëgg yarub yonente bi ak doxalin yonente bi.
Wér na.
Léegi nag ngir yëf yi mat dëgg-dëgg day dafa jéggi seen boobu bépp, ki fi kilifa ku fi jaar yëpp da koo jéggi, daal di delloo mbir mi ci sax. Moo tax ak murit original, ak murit dafa jokk ci l'islam direct.
Daa pire.
Waaw, daa pire daal, maanaam murit di ñoo taxaw taxawaayu saxaaba.
Wallaahi.
Yonente bi, Sëñ Tuubaa taxaw taxawaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, murit gi di l'islam ji. Maanaam Sëñ Tuubaa diggam ak yonente bi dara doxu fi. Fi ne am murit daa jege yonente bi, ndax am murit tey jii bu ne diwoy sama sëriñ, diwoy sëriñam, da cay teg balaa man ñett mu àgg ci Sëñ Tuubaa. Te boo ne Sëñ Tuubaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngay wax. Te fi ne ku dul am murit boobu ak ab liste la koy def, ab càllale gu gudd lay doon. Mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, da nga dangay dem ba càllale gi day mujj dagg. Maanaam balaa àgg ci yonente bi te càllale gi mën naa dagg. Ñun dañoo jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ànd gi ñu ànd ak Sëñ Tuubaa, loolu tawfeex ju rëy rëy la. Kon noo ngi yemale foofu kàddu yi ndax waxtu wi, di jaajëfal Sëñ Saalihu bu baax ci waxtaan wi, am na solo lool. Te li gën a neex ci waxtaan mooy ni mu koy defee moom, nga xam ne day def lu saa boo daanelee ci li mu wax rek indi bayit bi. Loolu di wane ab gëstoom bu sori, gëstoom bu xóot ci xasida yi. Jotaay bi ñu seq tey, yaakaar naa bañ ko njëkk ba mu njëkk ñu seq ko léegi mi ngi bëgg mat 10 at. Ba xam ne nii lañ ko seqee woon man ak moom. Ñu mu dellu si tey, ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax.
Macha Allah.
Ak nangul gim nangul waa TD yi ci nangul leen jotaay bu mel nii. Da suñ jàngkat bi Serigne Abo mi nga xam ne moom bi sunu jarbaat la, ndax nijaayam sëñ Ibra day kenn ci nun, ñuy kenn ci moom, jaxasoo lool lool. Moom it ñu ngi koy sant ci rafetlu njàng mu set mi mu jàng ak wér gi mu wér. Yow suñu laat, yaakaar naa ne duñ mat seede ci yow, ndax dañoo bokk waar wuñ nekk, bokk fu ñu bokk ci luñ nekk, bokk ci ku ñu bokk ci fu ñuy naane mu Sëriñ Xamsatu.
Alhamdulilah.
Xam ne ñoo fay bokk di nekk waxtu bu nekk.
Alhamdulilah.
Nag lay sant ci sa taxawaay ak sa doxalin wu rafet. Ñu jàppoon ci liggéey bi it mooy techniciens yi, ñoom ñëpp ak coordination yi ak équipe bu TD yi yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Mor di fi Yàlla ma njëkkee si yow si kàddu yu seede yooyu nga xam ne ay kàddu soññee la. Yow it ñu ngi lay sant bu baax, ndax kenn amul sa fay. Yaakaar naa ne lii ñu nekk nii moo ñu ko dàq foofu, waaye nag fu ñu ko woowee rek mu bàyyi yitteem yëpp. Yaakaar naa ni weer bi nekk na weer bu xat a xat, waaye ku bàyyi yitteem rek ñëw Te yaakaar naa bu ñu ko tàmbalee bi mooy ñetteelu at bi nga xam ne dañuy jël weeru safar gi lu toll si ñeenti épisode ñu def ko dunduk sëriñ bi. Bii nekk jotaay bi njëkk, ñu war koo ànd ak yeneen jotaay incha allah. Kon ñu ngi lay sant bu baax yow it, ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi. Jërëjëf Serigne Salih, yow tam ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di sant sëñ Abo, xam naa dañuy ñëw si kàddu yi mujj rek comme ni ko sëñ moo defee. Ñu njëkkee si sëñ Salih mi xam ni moom lañ sëkkuloon waxtaan bi, ñu bàyyi la nga joxal sa kàddu gu mujj ba ñoo ñëw sëñ Abo kon.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, yal na Yàlla fay.
Amiin ak sëñ Tuubaa.
Suñu plateau bi moom am na solo. Sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou ak sëñ Mamor nga xam ni mooy Mouhamed. Waaye ñoo ngi siyaar bu baax Mbay Muntaxa Juuf.
Waaw, ok.
Moom ndeysaan jamono bu nekk rek mi ngi ñuy soññ ngir ñu def émission. Léeg-léeg day tombeek samedi rek mu xaw a xat. Moo tax ñu booba léegi ñu koy doog a def. Sëñ Mor ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Bañ ko xamee ba léegi ci lii lañ ko xam. Bëgg sëñ Tuubaa, nangoo gëstu. Def na yu am solo, xelim ak leer. Léeg-léeg mu dugg Telegram di ko xool. Moo am solo lool. Mu def ci yitte bind ko ci wolof yu leer. Loolu du moom, waaye nit ñi la bëgg ñu jariñu.
Wallaahi.
Yal na Yàlla fay la ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Yoonu murid ko yokkut yaa wàññi. Di nuyu baax sëñ am sa jalibatu. Muy ku baax koo xam ne bu yàggul rek defal nañu teraanga yu baree baree bare.
Alhamdulilah.
Te leen lu dul maanaam yitte ji ñu def ci xasida yi di ko gëstu rek ak bayit yi moo tax mu def ko keroog sëñ Mor ma fa la ko fekk. Ñu ngi ñaanal Yàlla barkeel dundam.
Amiin ak sëñ Wallaahi, wallaahi.
Nit ko am njariñ la ci société bi. Bindul xasida yi, waaye fu ñu ko tuddee xel yi dem ci moom.
Dëgg la.
Bi ñuy joxe ndigal itam ci loxoom lañ koy teg.
Dëgg la.
Te mën naa ni magu fi, jiituwul tamit ci yoon wi. Waaye loolu xaasam la ci sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Xaasam la ci sëñ Tuubaa. Moom mi bu la neexee boole ko ci kéemtaan yi sëñ Tuubaa yi.
Wallaahi.
Sëñ si Jalibatu, waaw. Sëñ Tuubaa ni mu amee ay kéemtaan, nekk kéemtaan ci yonent bi, ni la amee ay sëtam yoo xam ne ay kéemtaanam lañu. Waaw, maanaam yéemul ci di ko jàng rek, waaye day jël temps dugg ci néegam tëju di bind ay xasida, après génne ko, móol ko, te da koy jox nit ñi ngir ñu jariñu ko.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu nag ku bëggul sëñ bi mënoo ko. Waaw, bind ko ngir dara, da koy bind ngir nit ñi rek, jaam Yàlla. Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Yàlla na Yàlla may ko wér ci barkeb sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu techniciens yi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Abo jërëjëf, njàng mi neex na, am na solo. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu màggalug jàmm.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Dégg naa léegi sax waaj dox nañ jekku màggal gi.
Waaw.
Màggal daal nan ñaan bari ci xéewal.
Amiin.
Waaye jekk ko nag yombul. Màggal loo ci def rek sa noonu def na ci lu ko raw. Moo tax loo ci def it du feeñ. Li tax du feeñ mooy ak cant Yàlla kenn mënu ko dama Moo tax Yàlla nañ bari xéewal luñ ci def.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Amiin barke sëñ Tuubaa.
Lu am solo ñëpp bàyyi xel ci ñuy def jàngat ci màggal ak jaamu Yàlla la. Sëñ Tuubaa lim nu woo lu mu doon.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, bañ ko jàppe folklore, bañ ko jàppe ay événement yi rek. Déedéet, sëñ màggal Tuubaa du événement religieux rek de. Mbirum Yàlla la.
Wallaahi, wallaahi.
Lu mat a bàyyi xel la. Jërëjëf, kon yal na Yàlla def jàmm.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Salih Seck. Yooyu ñu ngi lay sant bu baax si ñàppandal gi. Di la wax ni moom fii moom sa kër la, ndax télé Dialibatoul international moom këru képp koo xam ne bëgg nga lu baax. Yaakaar naa ne loolu rek moo waral plateau yi ñu def, émission yi ñu def. Kon nag nga xam ne bii mooy jotaay bi njëkk, waaye bëgg nañ mu sax dàkk. Si foo ko bëggee rek nga xam ne ibbil nañ la bunt yëpp si télé Dialibatu. Di sant bu baax baax jàmbaar jooju nga wax muy Cheikh Hamsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ñaan suñu borom moom tamit yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko. Yow it moom ñu ngi lay sant bu baax, di sant Sëñ Mor, Sëñ Abo moom tamit nitu Thiès bi, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax, di la bàyyi nga daaneel sa kàddu gu mujj. Kon bismillah.
Ok, Cheikh Abdou Lahad, kay ñu ngi yokkaat sunu cant bu baax ci yow. Tawfeex gi ñu am mën a jotaay ak sunu kilifa yi ak li fi balle ci ay njëriñ. Tey ñaan sëriñ bi mu jariñ ñu ci kàddu yi fi jub yëpp rek ak xasaayid yi. Ndax bëgg nañ lool ak ci jotaay bi, ndax li fi rot bari na lool. Sëñ Saali moom ku yàgg topp la, ndax waaw, bëgg gi Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa moom dañuy wax ne képp koo xam ne day yokk murid Pastef moo gën a Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, ndax saa su ne murid yi ci Sëñ Tuubaa lañ mën a yokkoo, mooy rawatina xasaayid yi. Sëñ moom it mu yàgg jëf yoo xam ne moom yittewul sax lu ci nit ki di gisante, ndax Sëñ Tuubaa ka tax ñu di ko def. Bu dee ñun gone yi nga xam ne dañuy làmbatu lu baax, fu nu gis ku mel noonu dañ la daal di bëgg te xam ne ay royukaay lañ. Jëf te Yàlla tax ci bañ a xool ku la ci sant ak mbaa ku la ci len. Loolu moom ay royukaay lañ ci wax dëgg Yàlla. Ñaan sëriñ bi yàgg seen ak dund te barke lépp ak xasaayid yi ak télé bi suñ borom gën ko yokk lool rek.
Amiin ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, barke turando bi Jaalibatul Maraaxib.
Amiin, amiin ak Sëñ Tuubaa. Amiin. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abo Guèye xasaayid, jërëjëf sëriñ Salif Seck alxuraan, jërëjëf sëriñ Mor Sourang ci def Yàlla plateau bi nga xam ne yaakaar naa ni ñun ñi si nekk rek dolli ku nag dolli ko bu rëy rëy rëy.
Suñu pas-pas gën nañ ko nàmmat jëmale ko suñu yaakaar ji nga xam ne mooy Cheikhna Ahmad al Khadim. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, ñaan suñu borom ñu may ñu fekk ko si safar gi, yàlla na ñu may ñu fekk ko ay safari safar te ànd koog suñu kilifa gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, du ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool lool. Kon ni ko Serigne Saliou waxee sànq, ñu waajal màggal gi. Gis nañ wax dëgg Yàlla déclaration bi nga xam ne fan yee si ginnaaw Serigne Bassirou Abdoul Qadir waxoon na ko, nga xam ne di nammaat pas-pas si màggal, nga xam ne amuñu lu dul moom, bis gënu koo rëy si ñun murid ñi muy màggalu Serigne Touba gi. Kon nu ko Serigne Saliou ñaane, yal na suñu borom bette ki xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu, ba ni sëriñ bi bëggee ñu màggale ko bisam bi, ñu santale ko Yàlla, ñu def si lu kawe seen jot. Foofu la ñuy jaaree di ubbil bunt ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ ñu jàlle seen produit si télé Dialibatoul bi, ñu jokkoo ak waa service commercial si numéro bi di 78 681 12 12, 78 681 12 12. Maa ngi sant bu baax ñi nga xam ne jàppoon nañ ci réalisation plateau bi, muy techniciens yi, ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen jéggul tamit yéen ñi nga xam ne yéen doon topp jotaay bi. Ñu xam ne moom ni Sëñ Tuubaa digle si koo xam ne yaa ngi waxtaanee ay mbiram, nga xam ne bokkul sa dund. Loolu nag ñu ñaan suñu borom tawfeex gi ñu xam ne am na ko, ñu am ko lu kawe suñ jot. Kon nag bii mooy jotaay bu njëkk si dunduk sëriñ bi. Kon ñu ngi leen jox dig daje si beneen jotaay incha Allah si fan yu néew si wari safar gi, si indi beneen thème yoo xam ne thème ama am solo la fii si télé Dialibatoul International. Kon ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jox sëriñ Abo tijjee ko si xasaayid comme ni ñu ko ubbee, ñu ñaalante beneen yoon. Kon sëriñ Abo, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yawma arafata balsasin yassara li muyassiru al-asiri maxtaarahu liya bila masiri. Yassara li muyassiru al-asiri maxtaarahu liya bila masiri. Yassara li muyassiru al-asiri maxtaarahu liya bila masiri. Wala اللعين لسواي مدبرا بما على الزهر يدوم دبرا. محا توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا. عنه رضيت وهو عني راض بلا مكاره ولا أمراض. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان. فر لغير جهة اللعين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وسفة نبي. توفيق هاد قاده الإلهام قد أبديا لي ما له البهام. بدل لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وخيبوا. لا يتوجه لنحوي متعب عن محت مكاره والتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد سبت. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد سبت. شكر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير. شكر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي جميع ما عصيته في الماضي والحال وعصمني المعاصي في حال وما آمين يا رب العالمين. والتقني الدر كلام الناس وضر الأعين والخناس وضر كل ما خلقت في السماء والأرض سرمدا وما بينهما. صرفت در كل سار لسوى ذاتي بلا رد وكلها سواء. وضرر السنين والأيام بمخجل القيام والصيام. وضرر الإنس وضر الجن في كل ظاهر ومستكن، وضر ما في الأرض والسماء وما بينهما وليقت الأقوما، وضرر الدارين فقبل شكري، وفعل للعرش وليرفع ذكري، ورد كل ما نحى جنابي من ضرر الزفر وضر الناب وضر عين وكلام وضرر ما حان أو ياتي وسوء وغرر. أمنتني من ضرر الخناس والجن والغدا معه والناس. يا من سؤال غيره عندي ضلال، إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا من سؤال غيره عندي ضلال، إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. الله يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب. سيدنا ذي المعجزات بسلام، بلال وصحب المزحزح الظلام. وكن لي الدهر وكن معي، وكن لي سائقا فوق مرامي بكن. وجد بجاي حياتي سافية لك به مع الأجور الدافية. وجل بجاي حياتي سافية لك به مع الأجور الدافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أيأس من الله ينجي ولي إبليس إذ ناديته